Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñuy déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tuddee Alkitaab, ngeen koy am aju mu jot ci waxtu wi. Dellu si na doon ko defee si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imaam al ustaas alxaaji Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi bi del saat, yàlla ñu fi fekk.
Amiin.
Sama gaa ngi ni toog ci studio bi, dama naan ustaas Alioune asalaamaaleykum,
Mu ne waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu bàyyi leen ngeen nuyoon teg way déglu ak way seetaan yi.
Tabaarakallah, baarakallah fii ka nuyu la, fay la nuyoo, yóbbante waat la nuyoo, nuyu waa biir réew mi, waa bitim réew, beral nuyoo nag sama cousin bi sëñ Mbàkke Si la, ñaan nuyoo bi yàlla nga ko fekk jàmm ak sago ak muñ ci koor gi
Amin.
Xaaj Mbàkke
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la siyaare ci koor gi te di la masawu coona, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom baat bu neex bi, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
ak ñàgg ak tase.
ak ñàgg ak taseet, borom ñàgg ak taseet, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, ñu ko doon def lañ koy fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñu suñu laaj ñun say tontu, bu 10 heures jotee ñu ubbi téléphone bàyyi mbokk ñun seen laaj, seen commentaire te gàttal ko. Bu demee ba 10 heures teg fanweeri simili la ñu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yombul ñu noté ko ba dellusiwaat incha allah.
Xaaj Mbàkke ko bëgg jokkoo ak ñun,
Jërëjëf Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
bu nekkee bitim réew,
Mën naa woote ci 33 841 22 33.
jaajëf. Ka ñu nekk ca xarlaw mooy suñu mbokk Alassane Thioune, caméra yi sëñ Cheikhouna Umar Al Fouti.
Sëñ Mbàkke, yaakaar naa nuyu bi amaat na solo.
Nuyoo bi amati na solo, macha allah.
Xam nga ni nga koy dugalee ni mooy jingal bi, mooy attiré loo attention nit ki.
Ndeysaan.
Ah, am na solo de. Virgule nga tudd de.
Waaw, virgule, waaw, virgule mooy saako bu ñu sol di ko rokkos, mooy virgule.
Waaw, d'accord, am na solo ba am na.
Ndax nit taqale dégg gu du yàgg day fatanqal nopp.
Dëgg la.
Waaw,
Waaw, boo ca defee dara nag.
dëgg la. Moo kay bi fi tolloo te ngay wax ni même aw yoon sax doo def ni mu coow rek, day am fu mu tourné dévier tuuti.
Waaw, déedéet. Waaw, ah, péage bi ñuy wax ila Touba moo naa xotte fii rek wuti ko.
Waaw, def jub xoj.
Gis naa mu bari ay wiri wiri de.
Waaw, loolu lañ ci jublu.
Waaw,
Def nii, defaat nii, defaat nii.
pour nga noppalu.
Même fi ne pont yi ñu def ci dëkk bi nii, am na pont yi ci ëpp duñ ko jëkk na ko seteet.
Waaw,
Da nga yëg ci pont bi, yëg ba ca kaw nga daal di jàdd, maa ngi jégalu, daal di jàdd, mel ni kuy jël sa xaw a tourné ko
ndeysaan.
Waaw waaw waaw
nii tuuti quoi.
Waaw, xaw a tourné tuuti yéeg.
Mu ngoog.
Moo kay ni ñu koy defee yéeme na.
Moo tax boo daan mës a dégg Alaaji Ibrahima Sakho day wax ba ci digg ba rek mu daal di indi benn affaire boo xam ne ñëpp a yeewaat, mu continuer.
waaw, mu continuer.
Te
Bu dee Serigne Cheikh moom tam la def jëkk mu yàgg mu ne wallaay ndeysaan, wala mu
Waaw, ndeysaan, wallaay ndeysaan,
wax ko ñetti yoon.
ne
wallaay
ndeysaan.
barkalla.
Ndeysaan sax gis nga billaay, même boo dee dem voyage nii, sooy dem, dem bi day sore sore, gudd gudd, mais booy wañu ko lay gën a gàtt.
Waaw, noonu lay demee.
Waaw, day gën a gàtt. Bëgg ba dem Kaolack baa yoon waa ngi gudd gudd gudd, waaye bi ma weññi ko daal dama ne waaw, man fii laa jaaroon.
Foofu nga jaaroon ndekete.
Fekk rek.
Kon nag wax di yombewu noonu oustaz, di wax rek ni ko tër noonu mu dem, day satiiral
Waaw,
Waaw, ñuy jàngale wax alxuraan lim ci jàngale, ñi jàngale wax mënuñu ko.
nit ki.
allahu akbar.
Ñi jàngale wax ñépp alxuraan leen raw.
Mënuñ ko. Dëgg la, dëgg la,
Te
Waaw, ndax alxuraan day peese wax ci boppam, ndax kii di dafa yuuxu, ndax day jëlu mbéeru.
est-ce que waaw, ndeysaan.
dëgg la de.
Moo tax muy xaajale diggante kalaam ak xawlu.
Bokkut.
Ah, déggoo doomi Mariama ja, Isa ibnu Mariam, la ma waxoon yaayam.
Waaw waaw waaw. Falan ukallima al yawma.
Waaw, dafa ne ko foquuli.
Ah, fa xuuli.
Kon xawloo nga ne ko nga naan falan ukallima.
Waaw.
Kon xawloo kalaam
Bokkut.
Du benn.
bokkut.
Ah bon.
Xawloo gën a diis, kalaam a gën a woyof. Bu rek boo ko doon wax wolof te ndax mu jege ko.
Waaw.
Cey, est-ce que yooyu yëpp ne daa am xeeti bayaan ak xàmmee goo xamante ne tam kiy jàngale war na ko mën xam.
Waaw, waaw, xam nga alxuraan bu ne waxuulu li naas rek am na lu mu cay teg,
Xus na.
am na lu mu cay teg. Ki ñëw di miraas, dégg nga lam ko wax, waxuulu lahum qawlan sadida.
Ndeysaan.
Waaw, bul wax mukk Lu yàq bokk gi te mu jóge ci miraas mi te nga def ko.
Waaw. Foofu xawlan sadida.
Allahu akbar.
Xawlan sadida.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que
Est-ce que
Tey dégg nga ci biir alxuraan xawlan sadida yuslih lakum a'malakum.
rek lay ndeysaan.
Xawlan sadida fu mu amee rek résultat am.
Ah
Est-ce que nga xam ne kii miraas loo xam ne dafa sensible, yoo xam ne dafa demee noonu, moom xawlan sadida del moytu détails yi.
Waaw. Xaw très bien. Moom tey war naa def benn réunion huis clos balaa ñëw ci penc mi,
Waaw.
Ba balaa ñëw ci mbooloo mi.
Dëgg la, dëgg la.
balaa ñëw ci mbooloo mi.
Am na lu ñëpp warta yëg ci yàlla.
Très bien.
Ndeysaan. Ah kooku.
Moo tax wax moom Oustaz Alioune,
Waaw.
Waaw.
sunu borom yonent bi mu ko daan wax rek, faqul lahum, faqulu, faqul rek.
Ndeysaan
Dëgg la, dëgg la.
ndeysaan.
Fen daal la ko waxut faqul, mooy isaa sa'alaka ibaadi anni.
Foofu waxu ko faxul.
Kon day sori.
Fa indi rek dugal boppam directement.
Ah, mais ngir mu wax inni googu wala mu wax li muy wax, faaw mu wax ko oustaz.
Waaw, faw ma wax ko sëñ Mbàkke.
Déet, faaw mu wax.
Xoolal, wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib.
Waxu ko faxul nangam.
Déedéet, day sori, maa ngi nii.
Déedéet, day sori.
Mais da nga ciy dégg ne am na fa ak xul daal kon.
Mais dañu dindi xol ga parce que sunu borom daa bëgg wane ne ku jege la.
Waaw.
Bu ne ko nee leen, baat boobu day indi distance, da koy dindi.
Waaw. Ne ko lan?
Maa ngi nii.
Léegi kon kay tontu loowu ko bopp, tontu loowu ko, daa tontul boppam. Ah, d'accord.
Waaw, ba day bañ mu sori.
Day
Tax yasalunaka faqul, yasalunaka faqul, faqul, faqul.
Waaw, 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 waaw.
Fii nag moom isaa sa'alaka ibaadi anni fa
Fa maanaam biñ koy laaj rek moom mi ngi fi, nee na ñoo xet.
rek nii ca saasa rek.
bi ne maa ngi nii. Dafa am benn ustaas bu ñuy wax docteur Ahmed Lo, yàlla na
Waaw, ndeysaan,
Ndeysaan ndeysaan.
ko yàlla yokk wér,
ndeysaan.
Amin amin.
kulliyatu Ifriqiya.
Waaw, kuliyatu ifriqiya ragal koor.
Ndeysaan. Noonu nga ko tudde.
Bi ñuy xamante maa moom, dama doon firi jenn laay ji sunu borom daal huwa hum yawma isin aqrabu minhum
Waaw, waaw,
Min abdi hablo.
lil iman.
waaw, waaw,
Ah ok.
May tel benn bennal nag lu tax sunu borom indi iman fële jaarle fi waat yépp, dafa bëgg ñu yëg ni ñii dañoo sori iman.
waaw, waaw. Waaw, ndax waaw.
Bi mu bëggee woon ne daf noo jege nag, foofu du wax faxul, day wax rek fa inni xarib.
Waaw. Fa inni xarib, maa ngi nii.
Waaw, du ma fàtte bukk bi ak bis boobu
Ndeysaan
Ndeysaan.
tanaxul bu am solo ba mu def ca tafsir ba.
Waaw, dëgg la.
ndeysaan, macha allah.
Macha allah.
Macha allah.
Ndeysaan
Donc sunu borom léeg-léeg sax nga dem ci benn baat, sëñ Mbàkke, mu am ñaari taa,
ndeysaan.
Waaw.
mu dagg genn tàgg.
Waaw,
Da cee am.
Waaw, la wala tatafarraqu,
Waaw, waaw, waaw.
tatafarraqu.
dafa génn taaba beneen taaba la.
Tatafarraxu.
Léeg nga fekk fa nag wala tafarraqu, ana genn tàgg.
Waaw. Te léeg-léeg mu ne maanaam fa tafarraqa wala tatafarraxu wala tatabbix, léeg-léeg mu dindi genn taagi.
Waaw, très bien. Nga dem ci sourate Kahf
Waaw,
lam tastati, am na foo xam ne bi indiwul ñaari taa yëpp.
waaw, waaw. Déedéet, déedéet.
An tasta.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, lam tasti rek daal bàyyi genn nga teg ko fa.
Est-ce que
Wax nga dëgg de, mais yooyu yëpp baax na ci wax kat de, oustaz.
waaw. Kon li nga wax ne technique de communication, kon li ci alxuraan jàngale lottal na ñëpp.
Ah, très voilà. Lottal na ñëpp, lottal
Façon boobu beneen affaire.
Parce que moom lépp luy symboliser yërmandeem mbaa jege gu mu jege ay jaamam, du ko sori ci wax, du ci wax sax intermédiaire.
na ñëpp. Waaw, te it bi mu wax noonu def ne na ngeen xam ne nag nit ñi foo dajale fukk juróom-benn yi bëgguñu dëgg.
Affaire ak de encore.
Walakin aksara naasi lil xaqi.
Kaarihun, kaarihun.
Kaari xoona. Wax nga dëgg de.
Léegi loolu lu mu bëgg kon problème bi mooy lan?
Ba noppi nag ne la del wax dëgg. Waaw kay,
Nit ñi bëgguñ ko ba pare mu ne dëgg gën di leen wax dëgg.
waaw, moo dañ màkk.
Kon de am wax yi nu dëgg xanaa.
Waaw kay, ginnaaw aksaru naasi lil xaqi kaarihun, moom loolu leer na nañ. Te yow dëgg lañ lay wax la, waxulil xaqu min rabbikum.
Waaw.
Léegi yaa am problème. Mooy loolu lañ lay jàng nag, communication. Mooy nooy def ba boo waxee dëgg nit ki dana xam ne dëgg la te du mer. Nooy def.
Loolu tam beneen góorgóorlu la de. Donc loolu nga xam beneen ijtihaad la.
Ca njaareem maam Sëñ Tuubaa dafa dégg kuy jàng xasiida, xasiida ga tooy xepp.
Waaw.
Waaw, léeg-léeg mu am de.
Gaa yi xam nañ xasiida gu tooy.
Waaw, waaw.
Waaw, du mel ni ba sow sëñ Xaadim Géey day tooy xepp rek.
Ndeysaan.
Waaw, comme sama bos daal.
Sëriñ bi daan ne,
Sa bos day tooy xip, sa bos day tooy xip, day gajaf, du tooy, day gajaf, àggul ci xip nag.
sëriñ bi daan ne ndongalee di yëkkati.
Waaw.
Kan moo mën a fexe ci yéen ba mu noppi te du mer?
Ndeysaan. Oh, te du mer.
Te du mer.
Waaw, ndax noppi gay dëgg, mais mën na koo mer loo.
Maa ngi koy nettali ba bi ma demee Kaolack bi passé, benn kii sëñ Modou Mbacke si sëñ Tuubaa la de, ku baax sax ndeysaan.
Waaw waaw, ndeysaan.
Ñu moo defee ko waxtaan ba pare, ni ko rek faaw nga jox kaddu. Mu ne ma kaddu gi de leen la, xanaa nga yëkkatil ma rek, ndax fi ne ni moom Dégg naa yaa Xaadim Gueye yéene.
Yéenay concurrent.
Ma ne waa mais sëñ Mbàkke Sylla moo ko yàq, moom sëñ Mbàkke moom day rubee rek, waaye yëkkatil ma rek.
Mbaa yëkkati ko.
Waaye oustaz kenn musu ko gis.
Ndeysaan.
Baas bi naaw.
Toj naa Kaolack.
Toj nga ko moom, toj nga ko moom, ndax dégg naa baas baak sees yaag yëpp a naaw. Léegi ñëwal, ñëwaatal oustaz. Léegi sëñ bi ne kan moo ko mën a noppiloo te du mer?
Léegi sëñ bi ne ko kan moo ko ma noppi la te du mer.
Waaw.
Gis nga xissa boobu dañ ci romb rek, waaye lu jar a bàyyi xel la.
Ndeysaan, dëgg la, waaw, am na solo lool.
Wallahi wallahi ndeysaan wallahi.
Kee di yëkkati la muy yëkkati dafa tooy.
Te sëñ bëgg na ko noppiloo te bëgg koo blessé.
Léegi nag dañu très bien.
Ndeysaan.
Génn góor rek yëkkati loxo ba ci mbooloo mi ne ko man, mu ne ko demal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Mbàkke waa ñëw nuyu kii yëkkati xasaayit, ne ko sëñ bi ne nga ñëw bar jël baraade bi.
Waaw, oh.
Oh, loolu la ko wax.
Waaw.
Sëñ bi ne nga ñëw jël baraada bi nga féete.
Mu ne ko baraade ban? Mu ne bu ataay bi. De waa ji gëmeewu ko.
Xol ba sedd.
Waaw, xol ba sedd, mu jógee ci fii, xëy na mu mën a ataaya bokk.
Da ay ay da illa billah.
Ah,
Ay, bu doon mën a ba ma ne ko yaa ngi ñuy rey.
dégg nga, waaw, kon may yàqu.
Bu doon mu yàqu.
Bi sëñ bi ñëw, bi mu ñëwee ci sëñ bi, ñu ne ko noo def ba mu noppi téeméerut?
Ndeysaan.
Mu ne dama ko woo ci ne ko kaay jël baraade bi. Mu ne ko dee leen doxal, dee leen ko doxale noonu nag.
Allahu.
Maanaam nit li muy def te mënu ko, fexe leen ba mu bàyyi ko te ne ci li man.
Ndeysaan,
Penc mi jàkk.
Dëgg la, te loolu war naa mën a nekk.
dëgg la.
Loolu war naa mën a nekk.
Kon ah, macha allah, macha allah, barakal bilaay, wax nga dëgg.
War naa mën a nekk
Ah,
war naa mën a nekk.
Bilaay noo xawaa dem sëñ bi jàngale njàngale mu rëy fa oustaz.
allahu akbar.
Ni ngeen di def ba mu noppi te du mer.
Waaw
Xoolal yërmande googu ak ñeewante googu ak encouragement boobu.
Waaw. Waaw, mooy li ñuy wax
waaw
Waaw, voilà.
frustration léegi, maanaam nit a ngi doon góorgóorlu ci dara mënu ko, waaye niñ ko corrigé moo ko indi li ñuy wax mu frustré wu, daal fay jaare gedd wala mu bàyyi wala nangam wala nangam, te fekk méthode rek la,
waaw, allahu akbar. Wallaay ndeysaan.
Gis nga sëñ Mbàkke, léeg-léeg ci ñun ñi di góorgóorlu nii, léeg-léeg am ko juum ci internet bi wala ko juum ci benn masala, ngay magam di magum daaram wala nangam nangam, wala ko nga woo ko ni ko nañ jubanti lii mbaa nangam nangam, da ngay doon ne jàng nga jàngi xamoo dara, cuune nga
ah, système la. Waaw.
Te ñaari weer la koy topp sax di yàq masque rek, dana ci yàq li nga liggéey lépp.
yow tam. Waaw, topp la ñaar. Waaw, yàqu mag, xamoo dara, cuune nga, dem leen ngeen jàngi yéen xamu leen dara, loolu dem de jaaduwul.
Ndeysaan.
Damay wax sëñ Mbàkke ne ko bu nit juumee ci masala, may ko téere gën corriger ko,
Dëgg la de.
Allahu akbar, xalilu kan.
May ko téere.
moo gën corriger ko di.
Waaw, may ko téere sax boo xam ne jàpp nga ne da cee juum te lii la jàngagul, fexeel ba mu jàng loola rek.
Ba tey ba tey ba tey
Waaw, mooy li nga wax rek. Waaw, fexeel ba mu jàng loola.
Wallaay ndeysaan.
xam nga, waaw, xam nga nit su fekkee daane ci dara, lim nekk moomu ko, ñu bari la ko bokkal.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Mbàkke, bu dee ci réew ya nga xam ne aada amu fa, yow ma cay nab nabi ñépp a cay jàpp.
Allahu akbar.
Waaw.
Waaye am na ñooñ fi kay nab nabi day am kook dafa bëgg woon nit ñëpp ni kii dafa xamul dara.
Dëgg la.
Waaw waaw.
Man nag looloo ma jaaxal oustaz. Waaw, ku góorgóorlu ba au moins am na ay nit ñoo xam ne ñoom ñi ngi jàngee ci moom dara, am na fu ñu ko teg, nga bëgg a woon nit ñi leen kii fi ngeen ko teg
Ya
Waaw.
du dara.
baaxut. Léegi ñoom buñ ko bàyyee, yow loolu vide boobu lan lay jëriñ?
Monsieur le maire Guédiawaye Ahmed Aïdara, yàlla na ko yàlla yokk wér.
Waaw, Ahmed Aïdara men amin honorable.
Waaw, nee na dañoo ñëw yomal xiyam, ñu dugal ñaar sawara, ay dëkkandoo lañ, ñoom ñëpp ñu dugg sawara. Nee na kenn ki penam jeex,
Penam sawara.
penam sawara jeex na.
Waaw waaw.
Léegi nag dëkkandoo bi dese na peut-être ay weer. Ahmed Aïdara nee na sunu borom ne waa ji, sa dëkkandoo bii moom penam dafa des, comme teral nañ la nga war a génn tey, ah, ñaanal ko intervention mu génn.
Ndeysaan.
Mu ne ñaata weer la dese? Ñu ne ko dese fi 8 weer, mooy nañ ko bokk tëdd.
Ndeysaan.
Allahu akbar. Moom looloo ko gënal mu ñaanal ko mu génn.
Yàlla xam na ko.
Ah, kii nag moom dafa, waaye yow kii bari na problème de.
Ahmed Aïdara nee na mu ne waa ji nañ ko bokk tëdd, maanaam seet
Kii bari na problème de.
Jàngale bu rëy la de.
ah
Billaay billaay
Wallaay wax nga dëgg, dañ ko bokk di wax nit a mel noonu rek.
non, loolu baaxul.
wallaay.
Waaw,
Maanaam di nga iñaane nit ba far rey ci sa bopp yow, loolu doo ko yëg.
wallaay ndeysaan. Kii nab nabi nañ ko toñ, nañ ko jàppale, nañ ko jox ay jumtukaay, nañ ko wër,
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
ah rek.
Te loolu oustaz ci lépp la nag, maanaam ci lépp kuy nab nabi ci lu man di doon di góorgóorlu rek, day mel ne mérito na ñu jàppale ko.
Ci lépp la, ci lépp la. Waaw,
Waaw, mérito na ñu jàppale ko, mérito na ñu may ko loxo.
parce que ki koy jàppale mën nga ne da koy jàppale gaa, mais boppam lay jàppale.
Macha allah.
Waaw, boppam lay jàppale. Te su fekkoon damaa jàkkaarloo ko gaynde, yore xeer di ko sànni ba dóor ko juróom mu xaw a lot, ma soxla yeneen xeer.
Wallaay ndeysaan. Waaw. Naa la ko jox.
Waaw, Jotti li ma rek.
Waaw, naa la ko jox.
Ma jekk li ko.
Wallaay ndeysaan, nga am ndam li.
Waaw. Ñu de moom kay nu bokk ndam li sax. Loolu mooy ne ci terrain fi nekk nii footballkat yi.
Waaw. Ñoom di dégg nañ loolu.
Bis bu nit ki nekkee footballkatu aada, nga xam ne moom moo dugal bii bi rek moo ko yitteel. Du dugal dara.
Wallahi
Doo dugal liggéey ba day daanu.
Du dugal dara.
dëgg la, dëgg la.
Waaw. Ñun yàlla dimbale.
Amin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf oustaz ci mbindalu bu am solo bi.
Bismillah.
Sëñ Mbàkke, léeg-léeg oustaz duggee foo xam ne daanaka rek dafay doy sax ab kii ay njàng mu waaw mu da nga koy solo sa dund.
Waaw, day doy ay bind parce que am njàng da cee nekk daal, dafa am loo xam ne nit ku ne da nga koy soxla ci sa dund, da nga koy soxlaa xam,
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que léeg-léeg nga toll foo xamante ni sax ay jàpp ne passé nga foofu, mais ñu indiwaatal la ci comme sëñ bi ni mu jàngalee ci ku mën a fexe ba mu noppi
macha allah.
Te du mer.
te du mer.
Dëgg la.
Loolu jàngale. Beneen bis mooy li ñuy jàng di nga jàngat ci ni football kat day passé.
Waaw.
Waaw, te c'est très important. Dem naa den ci ñëw oustaz, mais tey li ma xalaatoon su ma ñëwee nga waxtaan te moom tan mooy nga joxaat ni beneen piqûre wala beneen perfusion.
Aha.
Ndax xam nga daawoon nga wax ne professeur Ramadan dafa ñëw pour faj ñu.
Waaw. Ndeysaan.
Te yéen sax dafa ne suumu tasixu.
Ndeysaan.
Waaye ñun ni ñuy sonne ci tabax ay district ak hôpitaux ak recruter ay médecins, ñu mel matière la ñuy faj. Professeur Ramadan daan nag moom dafay faj loo xamante ni suñu médecin duñ ko gis. Feebaru wax ak feebaru xër-xër bi Sénégal toll. Mbirim la ci nga dégg ni dóor nit mu dee.
Ndeysaan.
Ba bëgg dem xool xew Kayaar ak Bambilor côté yooyu Mboor, voilà.
Ndeysaan. Kayar Mboro.
Yooyu dafa bari ci réew mi sa xol yi ni mu tàngee. Professeur Ramadan lan lay liggéey ci loolu?
Ah, jërëjëf. Laaj bi am na solo lool li nga indi tey. Ñu la ciy nuyu Xaaj Mbàkke ak ñuy seetaan ci biir réew mi bitim réew.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf, macha allah, jërëjëf.
Danaa la daan wax léeg-léeg lu niroo ku léeb.
Waaw.
Dafa am bi cinéma di am lu ñu daan tuddee film indo.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Xewoon na fi wallahi oustaz.
Xewoon na fi. Film yooyu daf daan defar sentiment nit ba nit du mën a rey ganaar.
Allahu akbar.
Benn film indo yaa ngay wayante, mbaa ñu lay wan àll, mbaa ñuy jooy.
Ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, léegi bi ñu fi dindee film yooyu indi seen film yi nga xam ne yu bees la léegi,
Kenn xam kenn xamul mu doon.
Waaw, di soppali koo ko jamante.
jeex na. Di soppali kooku jamante, indi fi ay Rambo, ay kamikaze ak ay gangster. Loolu di génn ci télé bi di ñëw ci nun, day mu jàgg ree duutu amati. Koo gis jàpp na ne li ko dal diwu ko teg.
Allahu akbar, allahu akbar.
Dëgg la de, ñëpp a mer.
Ñëppam très bien.
Man looloo ma jaaxal oustaz.
Dëgg la. Xam nga yaa ngi wax ni ñaar rek nga seen ñuy rey rek, sëñ Moustapha Sy
Oh
Waaw, jeex na.
ak sëñ Mountakha. Ñoom daal moom ñu ngi seen
Ñoom daal gis naa moom ñu dese fi di
waaw, waaw, ñoom tubarkàlla, tubarkàlla.
ñu ngi ree.
yàlla yokk leen wér.
Waaw, sori nañ détails yi, mais en tout cas li nga wax ni lu am solo la.
Amiin.
Lu am solo la. Léegi fi ne télé rek moo am. Te film télé indo ya fay nekk léegi, ni gaa yi defee mondialisation lañ mondialiser seen film yi, def ko niñ ko bëggee ñoom.
Waaw.
La ca nekkoon ci ay sentiment ca film yooyu amatu ci léegi. Loolu lu ci am solo la. La ca tege mooy fekkee saa boo taalee télé bi ñuy reyante ngay seen.
Allahu akbar.
Saa boo taalee télé ñuy reyante ngay seen.
Dëgg la de.
Day mu jàgg yow sa bopp sax film reyante rek ngay bëgg.
Waaw, naturellement.
Waaw.
Dëgg la de.
Léegi yu mel noonu, Oustaz Alioune, bi koor ñëwee ne sunu borom ne yaa seen amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alaykum min qablikum, daf ci indi baat bu am solo, mooy laalakum tattaqun.
Waaw. Tattaqun.
Gis nga taqwa googu la koor war a def ci ñun. Mais woor te ku la saag nga saag ko.
Waaw, parce que koo xam ne koor du ko téye saagante, yonent bi nee na suñ borom amul soxla ci ñàkk lekk ak ñàkk naan.
Jeex na.
Dëgg la.
Kon koor dafa am lu mu def si ci ñun.
Jeex na. Jeex na.
Est-ce que
Man de barki dem bu ma jaar fa la ci VDN 3 bi, xam naa waajaag may dégg.
waaw.
May wër rond-point bi, muy génn ci biti. Te ma gis ne man maa am priorité, maa war a génn. Mu forcé di génn.
Mu foncé rek nga taxaw.
Léegi nag daal di may kare sama kanam nag. Moom warut a génn, génn na ba noppi nag gàllankoor ma. Fay ab otoom nag ñëw nag ci man.
Fas yéene defante.
Waaw, ah xëy na.
Waaw, moom kay tubarkàlla.
Yow nga noo def keroog?
Ah,
Ma ne ko damaa woor.
du ko defati de.
Allahu akbar. Baal ma.
Mu ne maa waaye, ma ne ko damaa woor de.
Dëgg la.
Yaa neex deret.
Non, noonu la baaxee, affaire bi noonu la, affaire bi noonu la, defaru rek.
Loolu dañ ko buñ ko jàngee ci koor ba noppi génn koor gi continuer ko. Oustaz Alioune, su nit meree nit d'abord d'ailleurs Léegi mer moomu loo defee ne moom lay wàññi ki nga mere.
Gaynde sa. Du bari de.
Dara.
Laaj ko sëñ Cheikh.
Dara wallaay.
Waaye dafa ñëw ci waawoon nuyu ko ne ko dama laa mere woon. Sëñ Cheikh ne ko kañ nga ñëw?
Kañ nga ñëw? Billaahi. Billaahi. Tayit li gën a doy waar mooy mere ku deful dara wala mere ku yëgut ne def na la dara.
Ni mere nga ko waaw sax
Nga xam ne mu yëgut ne def na la dara, yëgut ne mere nga ko.
Léegi nag penc mi nun la dañuy mer di fuus fuus di nangam nangam,
boobaa gën a metti.
Dëgg la.
nan ko wàcce.
Wallaahi.
Te am na ñu bari na oustaz seen bopp rek lañ mere nag, maanaam ci seen bopp lañ kontaanut di ko dégager ci nit ñi.
Waaw,
Duñ ko tey sax, mais ci sa bopp nga kontaanut en fait.
En tout cas billaay oustaz fi ne nii
jeex na. Mooy nit koy gémmiñu boppam.
Waaw, di ko
dëgg la, dëgg la, mere ko yëgul ni mere nga ko, loolu tam ci njuumte la bokk.
ndeysaan wallaay.
Waaye xët-xët bii sunu askan nekk ci jamono mi toll oustaz, mer moo xamante ne léegi dafa ànd ak jëf.
Waaw
Nit ku la jege maanaam koo seen muy ñëw booba nga moytu ko,
Dëgg la.
waaw.
booba nga moytu ko de, ndax la mu yor néeg na la koo dóor, mbaa la muy wax néeg na la koo wax, xamul da nga ànd ak sa doom, xamul da nga ànd ak ko rus, xamul nangam nangam nangam, génn buddi la saaga wu ñor xom,
Ah, loolu kay moom beneen affaire nit ñi de moom.
Léegi nag bi alayhi salaatu salaam ne suumu ne tasixu, woor leen wér.
te boo ko toppee ngeen reyante.
Benn wér gi yaram ca la bokk, waaye wér gi jikko ca la bokk, wéru penc mi ca la bokk, wéru kër gi ca la bokk, ah wérug entreprise ca la bokk, wérug société bi ca la bokk.
Allahu akbar.
Si xaama lay nekk rek, lépp loo xam ne daf jëm ci wàllu luy yàq jikko luy nangam rek, woor leen ndax ngeen wér ci.
Allahu akbar. Seet
Ah
dafa am hadis bu mag la wax léegi, boo ko correspondé man lam yada qawla zuur wal amalu bi fa laysa la xaaja ila taamu sharaabu.
jeex na.
Kon nekke ñun bu ñu wooree delluwaat ci lañu nekkoon rek, da nga daan ñaaw njort ni kon xiifa mar ci lañu nekk.
Dëgg la.
Waaw, parce que waa ji day dox ci Louga ba mu yàgg jenn waay dab ko, mu yor kurusam, mu offensé ko,
Dëgg la. Ndeysaan.
mu continue mu offensé ko, mu ne ko xam naa kurus gi ma yor moo tax nga may saaga, ni tipp kurus ga.
Oho, jox na ko programme am de. Ma ne ko jox na ko programme am de. Loolu day am li nga wax nii.
Seet
Ah waaw
Laa ilaha illallah.
moo lu mu ci daggee course gi boobu
Man kay maa gis màkk ku armal di xuloo. Waa ji ne ko, waa ji wax ko dara, mu ne ko defe naa Oustaz Mbaye mi sax wala kenn moo ko ci wax ne ko da ngaa armal. Waaye lam teg ca armal ga.
waaw
Armal ba ci lan? Armal day tax kenn yeb ma. Sëñ bi tàng jër bay lox.
maa ngi koy fàttali.
waaw, seetal lool.
Waaw. Di tequma Arafa wala Musdalifa ñu war a dugg ci kaar yi.
Waaw,
Te mi ngi laxasoo armalam tàng jër naan armal ba ci lan? Waaye armal day tax kenn di ma yeb man.
maa la wax jël
Laa ilaaha illallaah.
Ma xam ne kii daa teel a ñëw, kii sëñ bi
programme bu garaaw sax. Daa ila
Waaw, def noppeegut
kii teel naa ñëw Màkka. Waaw, pareeguñ ci moom.
daa nga dëgg, nga dëgg de.
ak bari.
Waaw, Makka ak Sénégal laa yemale, la ma
Yàlla nu yàlla defar waay.
Waaw, moom laay bañ, duma ko nangu.
daan bañ Sénégal moom laay bañ fii.
Armal ba ci lan? Du ngeen arrêté ngeen naan ma armal.
Waaw, man fi Sénégal daan dal bu njëkk ca Burhaan, gis naa fa jigéen juy xuloo, la ca bopp ba la dindi rek def ca ndigg la,
Waaw.
Laa ilaha illallah, burhaan la Sénégal foofu la ñu
La ilaha illallah.
la ca
reyante,
Ca Màkka dem ba Màkka yi xuloo.
bopp ba la dindi def ca ndigg la,
fas yéene defante.
fas yéene defante.
Day am ñoo xam dañoo weex daal moom. Xam naa nag oustaz war nga cee joxe ay cours yow. Bu ko defee li lewet loo gaa yi lewet. Waaw.
Waaw,
Waaw, ñu lewet daal au moins ah.
xam nga nit bu ñu ko defee lu ko naqari wala lum jàpp ne war na koo naqari, léegi su ko naqarloo ci manifester ko, sunu borom da ko war ne yow mu da ngaa matagut.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Allahu akbar, allahu akbar.
Man yëg naa ne def nañ la dara, dofal téwéy.
Waaw, amul problème.
Daf du yëgu yoon,
Waaw, waaw, demal demal sa yoon, demal sa yoon.
daf du yëgu yoon.
Waaw
Mais oustaz ci boo wàccee wax ji ba ca politicien,
Oh,
waaw
xam nga am nañ benn slogan bu ñuy demee mooy kuy woddoo lamiñ boo noppee rafle, maanaam politicien daal day wax
rafle waaw.
waaw.
mën a téye mbir mi ci loxoom. Mais est-ce que ci koor gi tam war nañu mën di yee fit xeeti fitna yoon day mel ne wooruñu
Politicien moom la moo waxoon sëñ Mbàkke cay jamono, raar ak noppi mooy gàllaju politicien.
raar?
Raar ak noppi. Gis nga kero bi Moussa di génn,
C'est
Madiana.
déedéet, di génn Égypte
Misra waaw, dem Madiane
di dem, su demutoon wax très bien.
doom buzz
Waaw, programme bi day yàqu sax.
c'est
Gis nga raar googu dafa baax ci politicien. Léegi nag yombut ndax réseau yi
Mais ça,
foo nekk ñu loqati la génne.
est-ce que léeg-léeg réalité bi it boo noppee duñ la fàtte, wala day am nooy noppee?
De ki noppi ñu fàtte ko mooy ab fecckat.
Waaw, ñoom de xeebuñ ci dara.
Ñoom
Oustaz xam nga li xew nag.
Waaw, ñoom si ñoom ba xeewuñ ci dara ñoom.
Waaw, très bien.
Waaw.
Moom kay moom boo toogee semaine bu ñu tudd sax.
Waaye bu dee politicien, boo raaree rek léegi tey nit ñi dañ lay soxla, dañ lay xiif, dañ lay mar.
Est-ce que yaa ngi fàttaliku maître Wade bu muy ñibbisi?
99 kenn du ko fàtte,
99 ba muy ñibbisi.
Ndeysaan.
Mbaa fekk baa bi raar ay daan lu yàgg sax bañ naan dafa feebar ak
kenn du ko fàtte.
Dëgg la.
ñu jég rek annoncé ne day ñëw.
Waaw, technique ko laajoon booba.
Waaw, dégg nañ ko laajoon.
Waaw, ñëwam googu
Booba itam daa fekk.
Waaw.
Waaw.
ginnaaw yàlla palam gi ci la jóge.
Billaay ndeysaan. Waaw pap.
Loolu mooy raar gi. Bu Musaa jógee Égypte tilqaa Madyana,
Waaw.
Waaw ndeysaan.
Waaw.
waxul illaa Madyana de, fee daf ne tilqaa Madyana, mooy fa mu jëm xamu fa,
Waaw, tilxaa am. Waaw. Lan mooy tilxaa amad yana oustaz? Waaw. Maanaam ci wet googu la jëm daal.
ci wet googu rek la jëm.
Wet googu la jëm.
Waaye moom na dem rek, ñol-ñol ji ci penc mi na ko sori, coow li ci penc mi na ko sori, moo rey waaj ak reyu ko na ko sori, ah
Wallaay ndeysaan. Allahu akbar. Est-ce que est-ce que
Ba defaroo ji.
waaw rek defaru ji.
est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que soo tot tot
Nga am solo
Ah,
wallahi wallahi oustaz.
gaa yi war nañ lay déglu de.
ba mu demee fa mu demit xeebu fab liggéey,
Ndeysaan. Oxo.
mu jël liggéey bañ jàpp ne moo fa gën a ñàkk solo, waaye liggéey boobu moo dëppoog nit.
Mi sàmm jàpp.
Mooy day sàmm ay xar ndax daa nar a sàmm mbooloo.
Dëgg la. Mu jàngee ci ni mu naa sàmme nit ñi, ni muy sàmme xar yi.
Très bien, ndax xar yi wenn yet leen di sàmm, nit ñi ku nekk saw yet.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah kilifa kon noonu lay mel.
Nun lay mel.
Moo tax yonent yi ñu bari doon noonu sàmm.
Très bien, ñu bari doon ay sàmm.
Waaw.
Dégg nga, léegi nag ba mu fa jógee bay ñëw nag ba tey ci wax, sunu borom da ko nekk boo demee waxeel nii, en tant que politicien boo demee waxeel nii, fa quulaa lahu qawlan layyina,
Lay wax nga dëgg.
Est-ce que kon léegi xawlan shadida ci kii miraas bi mu nekkee nag politicien, kilifa gu nar a wax ak kilifa, nar a wax ak ko peuple, xawlan lay naa.
xawlan layyina.
Waaw, bu discours bi doon lu agressif.
Déedéet, fee day jub, fii day nooy.
Waaw, fii day nooy.
Waaw, lu am solo bu saf Ali.
Est-ce que est-ce que est-ce que waaw, bu dëgëree ñu ragal la de.
C'est très important. Oh Oustaz war nañ lay déglu de.
Ndeysaan,
Aha, c'est important vraiment, vraiment wax nga dëgg.
War nañ lay déglu parce que li ñu la kii la Assane Ndir mi tudde professeur.
Waaw.
Wax na dëgg ndax xam nga yii daf yii pour communicateur da ko soxla.
ndeysaan, alhamdulillah,
Waaw, mooy maanaam foo war a yëkkatee ak foo war a dalee, kañ nga war a def discours bu agressif ak kañ nga war a moral.
ndeysaan, nday
Yooyu des am na trop ci waxkat.
dëgg la.
Waaw, c'est responsable.
Parce que yi lay agressé ñoo lay bëgg a jële ci ni nga daan waxe, nga soppi ni ngay waxe.
Ndeysaan, dëgg la.
Fey.
Ba demee ci xisab Muusa ak Firawna ci suratu Shuara, ñépp war dugg ci classe ñu jàng leen ko.
Wallahi oustaz, wallahi wallahi.
Lay ndeysaan.
Tapaas bu ne Firawna tapaas na ko Muusa.
Waaw, Firawna provocation rek la man.
Moo tax ma rabbi shrah li sadri,
Man rab.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
xam na ne kii bu ko provoqué, bu amul ma yog yàlla da koy provoqué, ñu xuloo ñoom ñaar dëgg gëréer.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Waaw.
Waaw, te xam na koo xam ne ni mu lay provoqué mooy tax yow yaay tooñ. Maanaam bu booy fayu, ñi gis ci kaw sa tooñ gi la ñuy gis.
Waaw
Waaw, dëgg la.
waaw,
Parce que waaw, parce que non moom sax provoqué mi dafa technique.
Wolof xamul ko tooy ku fay la xam.
Waaw, da lay laal.
Waaw, dafa jëkk dal ci kilifaam ki la yónni.
Du ko tuuti di maa rabbul alamin, xam nga kooku tooñ gën a ko rëy.
Déedéet, Firawna moom.
Te waman rabbul alamin kay mu gën a wama rabbul alamin.
Ah, mooy luy sa borom.
Waaw waaw,
C'est-à-dire waaw, mel na kuy wax benn obse daal.
Luy rabul alamin. Waaw, lu négatif.
très bien.
Xam nga loolu dama boo ko waxee ku fees dell ak ku dund boromam danaan ki daf may fonto.
Waaw rek,
Waaw, mais bu amee argument du mer aussi.
waaw, mu koy rek rabbu nangam, rabbu nangam, boo jox kàddu ko mu ne ko rabbu nangam, rabbu nangam, mu joxaat ko rabbu nangam, ba xam ne rububiyya bi daal jeex na rek, mu ne ko nag maa ngi ci sa kaw.
Waaw, c'est ça. Waaw, day fekk ñu préparé rek. Mais sax kon xam nga ne yow kon mboolem ñi débat ku jëkk a mer rek am lu argument.
Dëgg la.
Waaw, gis nga débat ñi ko tëlee mooy ñi jël kàddu gi bañ koy nangu ci ñoom.
Ah, may ma àggal bi.
May ma daaneel. May ma rek benn minute, may ma rek. Wuy ma, il faut nga may ma daaneel, may ma rek, may ma.
May ma àggal.
Yow li ngay daaneel même bu amee importance da ngay soof nit ñi. Parce que may ma may ma yi.
Xam nga li gën a neex mooy àggaleel fi nga nekkoon.
May ma may ma yi. May ma may ma yi. Sama benn xaritu sëriñ damay bañ a tudd tur wi.
Waaw,
Waaye daa am ku muy déglu boobu yàgg ma gars yi nañu am problème bu daaneel daal, maanaam ñoom day mel ab daaneel la ñuy wër, moo tax discours bi di gudd. Xam nga daaneel yombut nag.
déedéet.
Waaw.
Moo tax soo sa gis nga boo demee ci xisa boobu ci communication,
Waaw.
Ndeysaan.
bu jëlee taf-taf la dem jox delloo ko.
Waaw, baat bu gàtt bu matale.
Fi ne boo koy def ab journaliste du mën a fabriquer ay question ci say réponse.
Voilà, c'est ça.
Dëgg la, bu guddee rek nga ubbi ay bunt de.
Waaye bu
Ñi ñuy vaar ak ñi ñi vaar ak ñi ñi dagg ñëpp wax ju gudd doo nga leen ko yóbbee.
Non, ça va bari na yëpp wax ju gudd lañ ko yóbbee.
Yàlla boole dimbale.
Gisuloo journaliste yu bëree bëri bëri du ñu préparé, ndax bu njëkk da nga gis journaliste bu yor benn kii mu wër question yi la leen laaj,
Waaw, day
Waaw.
mais dafa jóg rek may la seen.
ci biir li ngay wax la lay laaj.
Waaw, ci bu la may seen nga teppeeku.
Waaw.
Léegi nag ci li ngay wax ci lay tibb di la ci laaj, di la relancer, di la relancer ba temps bi jeex. Léegi mu dugal nag nga wax tuuxi na ko, doo xam fu mu foo jëm ak moom.
Masha Allah.
Mbokk yi, 9h jot na ba te 45 minutes. Su ma saana jot dañu dem ci sunu mbokk ma lee cuun, delloo ko yëf yi, mu indil ñu sunu partenaires yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci jotaay bi. Su ko defee ñu door a ñëwaat ci jotaay bi. Jërëjëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. Bu ngeen xoolee seen montre, 10 heures jot na ba teg 37 minutes. Su ma saana jot nag 10 heures, li ciy tege mooy rek daal di ñëw nag ci laaj yi nga xam ne ñoo fi ñëw, yomb ñu tontu ko, yu jafe ñu gàntu ko. Oustaz Alioune.
Jërëjëf oustaz, jaajëfal ci woon, jaajëfal bu baax a baax a baax, jaajëfal sëñ Mbacke. Bu ñu musaan egsi fii nag yi daal di beral ñaan mbokki sponsor yi. Xam nga yaa ngi doon ñaan ak leen woo bi ñu door a tàmbali. Daa mel ne am ngay gan te bu yokkoo ñu jël.
Waaw, am nay gan bu yokkoonu jël.
Am nañu fi nekkoon tam également, ñoom tam wéyal nañu.
Waaw, alhamdulillah.
Kon nag yàlla na yàlla barkeel leen, barkeel seen chiffre d'affaires.
Amin amin.
Dëgg oustaz, kii jëkk jaar ci buum gi tey mooy sunu mbokk mu ne di bàyyi daam taal. Ginnaaw mbokk yi muy indi seen nuyu sëñ Abo Boussa ak ñoom Baye Maguette ak mbokk yi ne ca Tamba, tout le monde ñu ngi leen di fay te di bég ci ni muy yittele émission bi ba bokk ci ñi jëkk a dugg. Te saa
Ñu ngi koy fay nuyoo ñun tamit, macha allah.
barakallah. Ginnaaw yooyu nag dafa nee na dafa lay laaj nga firil ko surtout Ixlaas, ndax mos na dégg nga am noo ci waxee, mu bëggaat nga relancer waat ko loolu.
Alhamdulillah. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lanaa illaa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Sëriñ Mbàkke daa toxal jëmmam ndax daa am luñ ko woo lu jëm ci wàllu tudd, ca la toxal jëmmam jëm ca.
Waaw,
Ñu ne ko mu nekkal nu foofu, nu nekkal ko fii.
dem fa wala mu ngoog.
Tubaarkàlla, lu loo tax déglu leen ko ci question yeeg yooyu.
Mu ngoog, très bien, mu ngoog.
Waaw, suratul Ixlaas wenn saar la, bokk ci saar yu gàtt yi, waaye gàttaayam gi da ko jur lu gudd. Waaw, gàttaayam gi da ko jur lu gudd, tond gi da ko jural ak jan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, kon suratul Ixlaas nun la mel. Saar la woo xam ne wii dañ koo segg. Ixlaas tame yi ci wartu bokk yépp nga xam ne kenn bokk ak suñu borom.
Ndeysaan.
Saar bi moom kenn bokk ak suñu borom, moom képp, minal bidaaya ila nihaaya, moom rekk ko moom, moom rekk ko moom. Doon tontu ka ne woon yonent bi sa yàlla ji moom or la am jamaa, mu ne ko du or du jamaa, huwa ahad, qul huwa allahu ahad. Moom rekk a fi nekk. Waaw, moom rek fi nekk. Oustaz Alioune, fi ne booy wàññi un rek ngay wàññi, ngay wax
Ndeysaan.
benn. Kuy wàññi ku ne benn rek lay wax.
Waaw, benn.
Boo ne benn, danga naan ñaari benn,
Waaw, ñaareelu benn,
ñetti benn, ñeenti benn, juróomi benn, juróom benn.
juróom ñaar.
Waaw, benn moom ba nga ne benn rek ba ñeetoo, da nga ci boole rek.
Waaw, ba nga egg
Moo tax yàlla fa waxut qul huwallahu waahid, kon dem isnaani ahad,
ahad. Lu ñëw rek moom benn mboobu moo fa.
jeex benn boobu rek. Tabarkàlla, jàppoo coli googu.
Allahu akbar.
Moom nag mooy kenn kooku ki nga xam ne ñépp moom lañ yaakaar, yaakaarul kenn.
Ndeysaan.
Ku dul moom am nga ko yaakaar, moom nag yaakaarul kenn.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Ku dul moom rek.
Waaw, amul baay, amul doom,
Allahu akbar.
amul doom, amul baay, moom borom bi tabaaraka taala amul nawle it.
Wallaay wallaay wallaay, ndeysaan. Amul ndend.
Waaw, wa shukran ci laaj mbaam solo bi bàyyi dam taal ca Touba.
Ndeysaan, macha allah, Baye Daam Taal, te laaj bi am na solo. Oustaz, ki topp mooy Moustapha Dieng, borom benn jabar.
Waaw, ndeysaan.
Dana ñaan sax nga ñaanal ko ndax mu am fit.
Incha allah su ma jullee tisbaar ñaanal ko.
Moustapha nee na surtout takaasur la bëggoon nga ñëwal ko ci. Alxakamu takaasur xataa zurtumul maqaabir.
Waaw, borom bi day saar wu tudd Takaasur mooy dafa yëg ëpp lente gi xew tey
Ndeysaan.
te xewoon démb te bu subaa mooy xew. Ak takaasur,
Te
ëpp lente gi mooy ku ci nekk bëgg ngaa ëppale ci dëkk bi ay terrain, bëgg nga fi ëppale ay villa, bëgg nga fi ëppale xaalis, Ah, bëgg nga fi ëppale parking. Waaw, takaasur loolooy takaasur.
La ilaha illallah.
Xamaguma kuy ëppalante ba mu yàgg mu ne doyal naa toog. Daanaka doo ko xam.
Bariwul de.
Déedéet.
Sax nit dana doyal de.
Ah, Yonent bi nee na xam nga lu fees biirum nit?
ci mbir àddina.
Suuf.
Wax dëgg.
Waaw, suuf rek a ci dugg mu fees de.
Est-ce que.
Waaw, kon takaasur loolu lay tekki. Yéen daal alhaakum li leen yitteel mooy atakaasur xataa zurtum maqaabir, ba xëy dem Yoof. Ëppalante rek ba xëy dem Yoof.
Ba xëy rek dem yoon.
Waaye daal fi bàyyi nag jal bi nga doon jal, nga bàyyi ko fi ñu yóbbu la Yoof jal la.
Ndeysaan.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Est-ce que kon Babacar Sané moo topp.
Babacar Sané, waaw.
Waaw, Oustaz Babacar Sané de moom mu nga fële ca Toulouse, France. Dafay laaj nag ci wàllu transfert d'argent bi nga xamante ne moom la ñuy def ci kër yi yónnee xaalis. Mu ni ndax ki nga xamante ne da nga koy yónnee 100 000 francs, léegi moom yow mi mu ko yónnee, nga war ko yónneewaat keneen, am na loo ciy récupérer. Maanaam daal fu mu dem rek am na lu ciy dooleeku, am lu ci wàññeeku. Mu ni yooyu est-ce que day dugg ci cadre riba wala?
Waaw, bu fekkee daal nit mooy leb xaalis, mooy fay aller, mooy fay retour.
Waaw.
Bu fekkee nit ki mooy leb, mooy fay aller, mooy fay retour. Su lebu na xanaa ñu jox-joxal Dooro si la yónnee ma 100 000 pour ma yónnee ko sëñ Mbàkke.
Waaw.
Dooro mi ma ko yónnee ak man mi ko yónnee sëñ Mbàkke, man du ma ci dugg, waruma ci dugal dara. Su ma koy door yónnee man naa mu defi frais, mais su ma ko yónnee sëñ Mbàkke nag, sëñ Mbàkke def frais yi. Frais yooyu nag dagan na, ndax daf laa def dafa fay service bu muy deflu.
Lu am fu mu jaar.
Waaw, yóbbul ma xaalis bi càlle, ma fay la 10 dërëm.
Ok.
Donc dagan na am incha allah.
Ah d'accord. Kon yi comme suñu kër yi nga xamante ne ay Orange yi façon yooyu nga xamante ne léeg-léeg ñu ne amul benn frais.
Waaw.
Yooyu ak ñu am ñoo xam dañuy jël frais.
Waaw, ki jël frais, ki jëlul frais, ki jëlul frais daf laa may, ki jël frais wala mu wàññi la, ki jël frais daf laa dafa fayu.
Dafa fayu.
Waaw, dagan na.
Dara new ci.
Essentiel daal bu ñu topp ci nit ñi nag di leen noggatu. Xam naa loolu sax
Waaw.
ki ndaw du ko seetaan. As ko seen Momar Ndaw kon du ko seetaan.
Est-ce que seen consommateurs yi.
Consommateur yi ak ñoom maître Soxna Kan xëy na duñu seetaan yooyu, waaye daal bu ci noggatu amul baax na incha allah.
Ndeysaan. Dëgg la.
Wa shukran.
Ndeysaan. Ndeysaan. Jërëjëf te kii mbokk mi Tafsir Babacar Sané. Ba tey Babacar nee na moom dafa fàtte woon di maanaam dafa doon julli timis. Léegi ci biir julli timis ga amoon na sujootu baada bu mu waroon sujoot, fàtte ko nag ba ñu egg ci julli gee gi. Léegi nu muy def?
Continuer julli. Xam nga baada moom dégg nga lim kii. Baada salaam ginnaaw sëlmal.
Waaw.
Fu mu yem?
Ba wala ba amin.
Wala baada amin.
Waaw.
Kon moom dégg continuer julli rek, su noppee julli gee nga xam ne ko da ko war na sujjootal baada salaam nag mu sujjootal ko, ndax baada salaam ginnaaw sëlmal la, te ginnaaw sëlmal amul fu mu yem. Wa shukran ci laajam baam sala bi.
Mais bu doon xabla nag?
Bu doon xabla moom ba diir bi kii day yàqu, bu diir bi yàggee su diir ba day yàqu, julli ga yàqu.
Waaw, su jóot ba day yàq julli ga.
Waaw, wa shukran.
Kon dafa war a julliwaat. Barakalaa Oustaz ci tontu yu leer yooyu. Yaat ma Mbooj sunu xarit boobu moo ci topp Oustaz. Yaat ma nee na dafa ci orphelinat bu sëñ Abbas fële ca Louga. Dafa am koo xamante ne daal ay mbokkam dafa leen réeroon, mais ci réer gi tam dañ leen jàppoon ne wàcc na liggéey ba ñu bàyyi ko foofu mu am fa 20 ans. Ginnaaw bi daal lay door a feeñ ba ay mbokkam bëgg ca lool. Mu doon laaj nag nga wax ak aslëf ci sëñ Abbas.
Waaw, wax ko ci as wala wax ko ci tuuti day, xam naa heureusement bi mu waxee ñu wax ko ci tuuti,
Waaw, sëñ Abbas moom.
ndax waaw góor la goo xam ne ganek jamonoom ba génn àdduna lépp am mbind la, am njàng la, ci jàng xam-xam, ci fonk xam-xam, te mën a joxe xam-xam.
Ndeysaan sëñ Abbas.
Waaw, mën a joxe, maanaam comme yeete yeewoo ay na la wala rey,
Wallaay ndeysaan daanaa dégg nga wax boobu nee na sëñ Abbas nee na bàyyi leen waaraatu te yeete.
bàyyi leen waaraate bi te yeete.
Amoon na faxmu de.
Mu ne fekk nit mu tëdd, nga tiim ko naan rabbi israh li sadri wa yassir li amri,
Du la dégg de.
mu ne kii na la wala tane,
Wallaay ndeysaan du la dégg.
da nga war ne ko pëkk pëkk mu yeewu ci nelaw yi,
Nga jox ko ndox.
nga ne ko looy def fii, lu la fi indi, boo fi jógee foo jëm, lu tax nga ñëw fi. Laaj yooyu nga koy laaj ci la lay tontu, nga wax seen yow noo koy tontoo ba moom mu yeewu jar ngeen ànd dem.
Allahu akbar.
Ah, mu teel a tabax jàkka nag wala jumaa ca buntu kër ga.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Cheikh Ahmad Tidiane Gaye daan wax ne dafa xamut. Yàlla def nag ca tarbiya li muy jàngale noonu la tarbiya njaboot gi.
Ndeysaan.
Doom yeeg taalibe yi tiif tiif da leen xàmmee.
Ndeysaan.
Noonu la meloon.
Est-ce que melokaan rafet.
Daanoon wax it ne bu leen defee ne doom moom mooy doom rek. Waaw, ñu sant aw bokk sant ñoom seen yooyu. Ñu ne ko mu ne déedéet, doom léeg-léeg jiñ la jural sax man ji nga jural sa bopp. Daana wax it moytu leen carte, ndax day tax aw xeet tayal.
Carte.
Xeet wu la gën a bari carte gën laa tayal. Te xeet wu tayal baaxut.
Waaw, baaxul de. Waxal de oustaz.
Waaw, baaxut. Loolu daana ko wax lu faral lu bari.
Wax nga dëgg de.
Yàlla na yàlla yokk yërmandeem.
Amin amin yaa rabbil alamin, amin.
Tabarakallahu, te may nu fan wu gudd mu sut aw fanam.
Ndeysaan ndeysaan, amin yaa rabbi, amin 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 amin.
Waaw, tabarakalla
Yow de sa ñaat ma gis nga sa góor gàngoog, macha allah.
ngoog.
Sëñ Abbas moom dafa yaakaar naa li mu wax ci wolofal kenn waxul luñ toll.
Waaw,
Waaw, ndax bari na yu bëri da ko daan wax ci wolof, làkk bi nu bokk.
tabarakalla. Waaw, moom wala làkk ñu mbokk moom lay jël rek wax yaa ci nit ñi ba nit ñi ne jar yow wa shukran.
Waaw, ndeysaan ndeysaan. Jërëjëf yaat ba, jërëjëf suñu baay bu baax boobu, suñu maam jooju rek, yal na yàlla gërëm ko. Di jërëjëf sëñ Lamine Sall ak mboolem njabootam yëpp, soxna Alimatu suñu jigéen moom ñu ngi koy nuyu.
Waaw, amiin, walaay ndeysaan.
Ndeysaan. Ki ci topp de mooy Tafsir Jaw. Waaw, Tafsir Jaw nee na ndax sangoo saafara ak takk gàllaaj dagan na?
Alhamdulillah. Boo ñëwee ci sangoo saafara day boroom xam-xam yi ñoom maye nañ ca luñ may wut ci takk. Ñu ne alayhi salaatu salaam bu daan tëdd day jàng ixlaas, jàng falaxi, jàng naas yi, tafli ci loxoom, raay ci yaramam. Ñu ne buntub sangoo saafara ngoog. Ñoom loolu lañu wax ne buntub sangoo saafara ngoog. Mu des na ka koy sangoo bu summi ko ba ne dung, ñu ne ko déedéet.
Waaw.
Bu ko sangoo fa am sabe, ñu ne ko déedéet. Nga sangoo ci toilette, ñu ne ko déedéet.
Waaw, alxuraan la.
Loolu ay charte la lu ñuy tëral. Bu dee ci takk nag lañ ca maye bëriwut, ndax la ca hadiis yi indi man taallaqa bi shay'in wukila ilayhi.
Wukki la. Ay
Yàlla na ku fuut foo làqutu ma toog balaa la nga làqutu.
fa balaa ko seet.
Waaw, moo tax foofu liñ fi mayee bëriwut. Ay charte tamit ca ña ko cay mayee kës néew, charte ya néexut a matal. Nit kit charte takk da maanaam ku bindoon alxuraan képp takk ko, waroo ko dugal ci toilette, waroo ko nelawaale, waroo ko fàtte di tukki wàññee ko di ko jël si, waroo ko di jaxasoog sa soxna, waroo ko.
Sàtt takk sa takk.
Charte yañ ca def nag yépp boo ko boolewoon daanaka soo moytul bàyyi gaay gën.
Bàyyi bàyyi gën boo bëggee jàmbure.
Di ñu mas a dem ci benn dëj booba, way juru sunu présidente ba nekkoon conseil économique Aminata Tall ba dëkk Jurbel, waajuram wàññi ko woon.
Ndeysaan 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 ndeysaan, dëgg la.
May waxtaan ca waxtaan ba agsi ci ña yonent ba ne danañ dugg aljanna lu yàgg nit ñi door a dugg. Ma ne ñooñu mooy ñu yonent wax ne nangu woon nañ ne mocc dagan na, waaye ñoom daawuñ mocculu. Soxna Taal ne ma wax loolu nga wax de, waxaat ko moom. Ma waxaat ko, mu ne ma man de sama yaay ji def ne woon du sangu, du takk, du mocculu.
Allahu akbar.
Waaw, mu ne ma mboolem ñi ko xam yépp xam nañ ko ci loolu.
Ndeysaan ndeysaan,
Donc loolu ku ko man foofu ngay dem. Waaw, bàyyi sa bopp ak sunu borom rek, lu gis nga lu ñëw nga xam.
dëgg la dëgg la, dimension la de. Wallaay ndeysaan.
Wa shukran.
Barakallah barakallah. Jërëjëf Oustaz, jërëjëf Tafsir, loolu am na solo rek. Ki ci topp mooy Souleymane Diop, moom ma nga ca Taskara. Moom itam de siyaar yeeg yëpp indi na benn laaj, ne benn ba inna batsha rabbika la shadid la doon bëgg a laaj.
Waaw. Dafa amoon lu xewoon ñu tuddee asaabul uxduud.
Waaw.
Jenn waa ju xawoon am doole te bëggoon nit ñi gëm ko.
Ndeysaan.
Nit ñi wedd ko, daal di gëm rabbul xulaam. Mu gasum paxam di ci dugal ku gëm rabbul xulaam mu dugal la ci, ku ko gëm dem añi.
Dem añ. Ay moo soxor.
Sunu borom naa ne leen inna batsha rabbika la shadid.
Ku xamoon ni may jàppee, man du ma jàpp ko rëcc.
Allahu akbar. Ah.
Déedéet. Mbër yi nga xam ne kuñ téye sa ngemb am la. Léeg-léeg ñu dem am yàgg mun ñu téye ngembul kenn.
Wallaay waaw, loxo yëpp waaye. Wax nga dëgg de.
Waaw. Fi ne ah mu yéen Père Birahim fi ne xaw naa ko ñeme.
Waaye yàlla du toqi. Ah.
Waaw, dese na nag waaye xaw naa ko ñeme.
Mi ngi lay nuyu, mi ngi lay nuyu.
Waaye sunu borom mu ni inna batsha rabbika, ñu naa mu ne la shadid.
Allahu akbar. La ilaha illa ah.
Oustaz Alioune, ponkal yi sunu borom di jàpp ci àdduna si,
La ilaha illa
di fanaan pale, motaar yi di la dar ba mu yàgg, motaar yi dar la fu ñu jëm sa kër gu mujj, pii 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 ba àgg wàqi def ca
waaw. La ilaha illallah. Oh. Ay nun fu ñu jëm.
nga bàyyi fi rabbika.
Oh.
Jàppkat boobu mooy inna batsha rabbika la shadid.
La ilaha illallah.
Innahu huwa yubdi'u wa yu'id.
Mooy allahu akbar.
Tàmbali bi mooma, fin bi mooma.
La ilaha illa
Wa huwa alghafurul wadud sul arshil majid faalun lima yurid.
la ilaha la ilaha illallah. Sadaq.
Nga ne haa, mu ne hal ataaka hadiisul junuud.
Allahu akbar. Dooru ñëw na ci xew-xew bi.
Waaw, daf la bëgg woon ne ginnaaw batsha rabbika la shadid, man mii maa jàppoon Firawna. Puissance bi mu yoroon Amérique yoragu ko,
Déedéet.
ndax lam yuxlaq mithluha fil biladi. Waaye tuut ba ko suñu borom ne caq daf koo tëral.
Inna batsha rabbika la shadid.
Inna batsha rabbika la shadid. Wa shukran ci laajub Suleymaan bu am solo boobu.
Oustaz, xam naa ne bu fa sëñ Mbàkke néew nag dañ ko commentaire tawil ko.
Ndeysaan.
Mais oustaz, xoolal li nga wax ci ni yàlla ku mu téye doo rëcc.
Mukk.
Dégg naa sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu am na mbokk mu fa ñëw ni ko sama mbokk mi de mbërum làmb la, daa bëgg doon champion. Ni daal sëñ bi daal joxoñ ko armeel yi ni ko noo def ak mbër mi tëral gaa yi, noo def ak mbër mi tëral gaa yi fii.
Waaw. Laay ndeysaan.
Allahu akbar. Oustaz, mooy li nga wax ne yàlla ne ku mu jàpp doo rëcc.
Du rëcc. Comme ne caq.
Oustaz ba
Te it lim lay caqe lu tuuti. Bi fi corona ñëwee, ponkal yim tëral, mbooloo yim tëral, réew mu ne lam fa tëral, bu ñu boolee lépp c'est des millions.
doyoon na sëkk. Allahu akbar. Te ba léegi mi ngi bàkku de.
Laa ilaaha wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu.
Wax leen. Sax boo demee armée la Yoff yi, ay ancien procureur, ay ancien sëriñ de Dakar, ay ancien imam, ay ancien président, ñoo xam ne yow boo
Maa la ko wax de. Ah, ba fa Lamine Gueye tëddee kay.
ah Lamine Gueye, wallahu akbar.
Lamine Gueye. Ah, Bakar Wali Gueye.
Borom si day ndeysaan, yal na yàlla yërëm leen te yeexe nu ñun tam, te bu nu demee nu yërëm nu.
Amin amin. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Shukran.
Jërëjëf Oustaz ci nu ne dese na ko mu ni ñaan gi ñu wax ni wax fil jaraimana wax at mim lanaa nuurana wax fil jaraimana wax di xawaayijana.
At mim la naa noora naa. Waaw, loolu de ak ñaan la.
Waaw.
La alxuraan doon wax mooy yàlla noo ngi lay ñaan nga matalal nu sunu leer, jéggal ñu suñu rëcc-rëcc, yow mi nga xam ne yaa yaatu gannaaw ku làqu ci yow raw.
Ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan.
Shukran ci laaj mu bam solo boobu.
Est-ce que leer na loolu Oustaz.
Alhamdulillah.
Jërëjëf Souleymane Diop si laaj am solo yooyu am solo. Kii de sax mooy Ibrahima Faye, sa doom jële ca Allemagne.
Ndeysaan.
Moom itam de indi na nuyoo ak soppe mi fi am yëpp. Feddali ko la rek émission bi, rawatina yow mi nga xam ne yow la bàyyoo.
Ndeysaan.
Yónnee nañu ab laaj nag ca sourate Ibrahim, mu dem ci aaya 37 jëm 38 ba 39. Tembe fi sunu borom di wax ni rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin xayri si zar'i inda baytika al muharrama rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhi warzuqhu min athamarati la'allahum yashkurun.
Tabarkalla. Saar bi day laaj ji day jàngale
Waaw.
ku ñeme wéetaay am ñu la wéttale,
Allahu akbar. Ku ñeme wéetaay
am ñu la wéttale.
tey.
Ku ragal wéetaay wéet yow dong, dëkk yow dong.
Allahu akbar. Ku ñeme wéetaay am ñu la wéetali.
Waaw. Ba Ibrahima dëkk fii mu dëkk, dafa def la man lépp, ne sur borom bàyyi naa la li ma mënut.
Ndeysaan. Def li mu man.
Def mi li man lépp, ne sunu borom bàyyi naa la li ma mënut.
Ndeysaan.
Rabbana mu ne ko xam nga li ma mënut, li ma man mooy inni askantu min zurriyati bi waadin, moom mën naa ko.
Kese dëkk ci xur. Est-ce que wallaay ndeysaan.
Mu ne loolu moom mën naa ko.
Xayri si sara tur wi xur wi nag mu ne su cee bay te man baykat laa, man méccam bay laa yor.
Waaw.
Fi ma sanc nag mu ne su fee bay.
Allahu akbar.
Gis nga lii Oustaz Alioune
Waaw.
lim lay jàngal mooy ndekete buñ delluwul ci mbay duñ dem.
Duñ dem fenn. Xëyri si dara.
Xayri si sara fii mbay toll nag nañ daan baye daa xewi.
Waaw.
Bay 6 at mënoo am 2 million, loolu daa xewi. Léegi 6 weer nga war a bay am 6 million, looloo xew.
Allahu akbar. Jamono day dox léegi.
Waaw,
Daa suppiku de.
politique agricole bi war a am bu amee rek yooyu yëpp daa dàqu.
Allahu akbar.
Xayri si sara inda baytika al muharram.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, bëgg di la jaamu nag moo tax ma jege seen néeg bi.
Ndeysaan. Bëgg di la jaamu.
Waaw, rabbana li yuqimu sala.
Est-ce que
Loolu tam fi ne ci wàllu yar, ki yaroo fi nga xam ne def fa lu baax moo gën a yomb def fa lu baaxut, day miin def lu baax.
Allahu akbar. Wallahi wax nga dëgg.
Waaw, mu ne ko nag damaa bëgg nga faj al affaire mina nas tahwi ilayhim, damaa bëgg xoli nit ñi bëgg barab bi.
Seet. La ilaha.
Ah, loolu ci tourisme mooy nit mooy jaay am réewam. Faj al afida mina naasi tahwi ilayhim, nit mooy jaayum réewam ba nit ñi xemmem am réewam di ci ñëw te duñu indi ay jikko yu bokk ci réew ma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Warzuqhum mina thamarat la'allahum yashkuruna. Ci wàllu économie ba. Shukran ci laaj ba am solo bi.
Allahu akbar.
Xanaa def bàyyi na xaw seen Oustaz Alioune.
Waaw.
Démb la càlle taal seen courant.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Kon ci électrification rurale yi Càlla jot na seen wàll.
Démb la càlle taal seen courant.
Macha allah, macha allah.
Waaw, lanu président digoon daal wax na ko directeur Senelec bi tey def na ko.
Ndeysaan. Rab def na. Waaw. Est-ce que baarakallah, baarakallah. Ah, ndeysaan.
Démb daal courant càlle tàkk na. Kenn tëriwut nag, ñëpp ngi ci biti.
Rek di xool rek.
Ah, nu ñuy def?
Danoo yàgg ci tumburanke nag.
Ndeysaan.
Temps yi làmp taal yi kenn du xam.
Waaw, te it rang-rang baa nga ca sun kaw tuuti, te dégg naa ñu ngi koy waaj a ñuulal.
Wutum courant. Ah.
Xëy na bu ñuulul ba càlle it mën cee xëcc si yoon, monsieur le président de la république.
Waaw, xëcc waaw. Macha allah, macha allah, wallaay ndeysaan.
Waaw,
Ah, yal na yàlla def ngeen muurloo ko.
amin.
Te itam li nga wax ci mbéy mi, maam Ibrahima wax ka béy 6 weer am 6 million moo gën béy 8 at.
Moo gën.
Ndax modernisation jamono bi day dox léegi.
Wallaay ndeysaan.
Ah, tabarkàlla, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.
Comme jot ngeen ci ñi jotagul tam nañu xaar, dana ñëw. Waaw, incha allah.
Incha allah, incha allah, parce que waaw déet moom kay ba mu rombee jaar na càlle, jaar tay ba cekkeen, jaar nangam, jaar ñangam, jaar njoppam, jaar du moom de dëkk yu foofu yëpp jaar na fa de, macha allah.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Noonu nag sunu bos moom démb lañ ko taal.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla nañ ko taal lu yàgg yàgg yàgg, macha allah.
Amin, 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 amin. Yàlla nag yàlla barkeel.
Amin
Xol sedd na ci wax dëgg yàlla.
amin, alhamdulilah.
Macha allah. Kon nag yaakaar naa ni mooy sunu mbokk moomu Ibrahima Faye, sa doom jooju ca Allemagne.
Ibrahima Faye.
Ndeysaan. Mu ni nag léegi ndax est-ce que tuub dugg ci lislaam dafa am at wala dafa am amul at?
Amul at. Ki juddu ci lislaam moom dañoo bëgg bu àggee ci mat na góor mbaa jigéen mu corriger imaanam, tasxiixu imaanihi.
Imaan yi.
Bu fekkee judduwul ci lislaam nag heure bu ñëwee baax na,
Ndeysaan.
heure bu ñëwee baax na.
Heure bu ñëwee baax na.
Yéex gaa ñëw nag gaaw gee ñëw ko gën, ndax yéex gee ñëw dafa am yu la sunu borom di teg, ndax li nga def gëm nga koom déet ci ay nattu.
Parce que
Waaw, day saf-sap ndax li nga yéex a ñëw.
Allahu akbar.
Wa shukran ci laaj mbaam solo bi.
Ndeysaan, jërëjëf Ibrahima ci laaj yu am solo yu Tafsir Ndiour moom tam dafa duggoon ba yàgg mu ñëwaat. Ginnaaw bi indi na ay laaj yu am solo. Mu ni waxoon na ca ajuma jële passé, est-ce que sunu laaj yi du ñu am benn boîte boo xamante nii ku mënta dugg wala ku mu nekk ku mu fekk nga liggéey mbaa sa nga jàpp te am loo war a laaj nga mën ko dugal foofu ay application yooyu
Ah kay, incha allah noo ngi fekk benn WhatsApp boo xam ne bii xam naa sëñ Mbàkke dana ko alimenté, Kii incha allah na jàpp ne daal fi ne waajal nañ loolu ba nga xam ne ku ca wootee te mën caa bàyyi sab laaj.
lancé. Waaw. Waaw. Sab laaj.
Waaw, donte nag liggéey ba xaw a kii ndax il faut ñu dem ci déglu laaj yi, ñu bañ ko guddal rek.
Waaw, ñu bañ koy guddal, bañ am commentaire.
Waaw, mu ngoog kenn ku ne daal laaj bi bu fekkee ab benn minute la wala ñaari minute moom dis na ko mën a déglu.
Waaw.
Waaye bu ko nit nekkee nag guddal ko ba guddal ko ba muy tut, mën naa ab laaj mën naa ñàkk a jóg.
Ndeysaan ndeysaan, jërëjëf jërëjëf Tafsir, macha allah, ñu ngi koy sant baax di ko gërëm.
Saa yi daal dina baax incha allah.
Waaw Tafsir, laaju alxuraan bi indi ko surtout Nisaa yi aaya 94 la tàmbalee. Doome fi sunu borom dox ni yaa ayyuha allazina amanu iza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman ilqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaquuna arada alxayata dunya ila axiri.
Ndeysaan. Waaw. Gaa yi de dox ba mu yàgg ñu seen jenn waay mi ngi jiitale xaram. Gaa yi ñëw di ko jege si, mu ne leen assalaamu aleykum, ndax wan leen ne jullit laa.
Ndeysaan ndeysaan,
Ñu ne ko li nga wax gëmoo ko,
ay waay,
dangaa bëgg a làqatu dong.
xoolal ma lii rek.
Yet ya dal dóor dóoral mu sedd guy, njël xar ya indi.
Ah,
Sunu borom wàcce la alxuraan ñu jox yonent bi.
la ilaha illallah,
Gaa yi ne yonent bi noonu de dañoo dajagu jenn waaye nangam ak nangam ba dóor ko. Mu ne waaye yéen a ko wax laa ilaaha illallaah, ku leen yónni ci xolam.
baax na.
Moom la sunu borom dox yàlla si naa mënu yéen jullit yi, su ngeen tukkeetee fi sabilillah fatabayyanu, dee leen wut lu leen leer.
Allahu akbar.
Nit lépp lu muy dugg ab jullit usaali da ko càmbar gëstu ko ba mu leer ko. Bul mer ci merum jàmbur, bul sàq mi te sexu.
Waaw, sëñ Mbàkke daanaka wax de daanu ci rabi jàmbur.
Waaw, daanu ci rebi jàmbur. Léegi waaw, fatabayyanu
Lay wax dëgg. An tusiba qawman bi jahala.
mu ngoog ca Xujuraat. Kon fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalaama lasta mu'minan. Lu tax nit naan assalaamu aleykum ngeen naan ko lasta mu'minan? Fan la iman nekk?
Allahu akbar.
Fan la iman nekk? Waaw, mu ne tabtaxuna xaradal hayati dunya, bëgg àdduna rek a taxoon ngeen def ko. Fa indallahi maxaanimu kasira, li ma yor ëpp loolu.
Est-ce que ay
Kazalik nii waa ji mel na kuntum noonu ngeen meloon min xablu,
allahu akbar.
nii waa ji mel nun ngeen meloon. Fa manna Allahu aleykum, kon nag fatabayyanu.
Est-ce que la ilaha illallah.
Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Oustaz, xam nga jamono bii dafa mel ne daa dellusiwaatoon li ngay wax nii, dafa mel dafa xew léegi.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ndax nit du juger ngëmu nit wala pas-pasu nit,
Déedéet déedéet
wala léeg-léeg ci biir waxtaan yeeg débat yi nga gis kuy àtte xelu nit wala xolu nit,
déedéet déedéet déedéet, booba dama ngay tooñ.
loolu bokk ci xam-xam.
Ay
Est-ce que
kon dama ngay tooñ. Wa shukran.
baarakallah, jërëjëf jërëjëf ci nutati Tafsir Ndiour. Ba tey indiwaat na yeneen laaj fële ci surtout Hijri, mu ni su aaya 32 tombeeg fi suñu borom di wax ni
Qaala yaa iblisu maa laka
waaw, qaala maaka lam takku laa takuna min saajidin, wala ma ngoog maa laka laa takuna maa saajidina qaala lam akun li asjuda li basharin xalaqtahu min salsalin min hama'in masnunin.
allaa takuna maa saajidin. Mu ngoog. Waaw, xam nga Iblis dafa nekk ci benn parti ba nekk daanaka secrétaire wala deuxième parti ba.
Moo bon.
Sunu borom daal di fal beneen secrétaire sans congrès bu am débat, congrès sans débat.
C'est congrès sans débat.
Waaw, wa is qaala rabbuka lil malaayika inni xaaliqun basharan.
Ah.
Waaw, décision baa ngoog, min salsal min hama masnun. Iblis daal di yëg ne kon kii di ñëw ñoom bokkuñu dara, ndax kii dañ ko bind min salsal min hamin masnun, moom dañ ko bind ci naar. Suñu borom ne nag fa isaa sawaytuhu wa nafaxtu fii min ruuhi fa qawluhu saajidin.
Faqaw.
Su ma ko bindee ba def ci moom ruux, yéen ñëpp na ngeen nangu. Ba ñu ko noppee, fa sajada malaayika kulluhum ajmaun illa iblis.
Allahu akbar.
Ñëpp nangu, ngóor seen du nangu.
Lànk.
Waaw, léegi nag sunu borom ne ko yaa iblis maa laka allaa takun maa saajidin, lu la tee bokk ci ñi nangu?
Allahu akbar. Parce que daa mel ne góor gaa ngi koy def sentiment ci moom.
Waaw, lu la tee nangu ni sa borom yépp nangu?
Ndeysaan.
Mu ne ko lam akun li asjuda li bashar.
Mujj.
Ngay ñàngal di.
Waaw, lam akun li asjuda li bashar, man ëpp naa fu may sujjootale mbindeef.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Rëy googu nag Iblis nee na ci jumtukaayam ngàndaayam la bokk, duma def nangam.
Sa nit war naa moytu boppam de.
Allahu akbar. Lam akun li asjuda li bashar, déw ma tey, déw ma ëllëg, jubawu ma tey, jubawu ma ëllëg.
Xam nga. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Waaw, suq maa moom lay juba, lu mu am na jël.
La ilaha illallah.
Te yow ki may sujjóotloo dama ko gën, ndax xalaxtoo min salsal min hamain masnun
Oui.
xaala faxruj minha fa innaka rajim.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Cheikh.
Xisala bu doy waar bu am solo.
Waaw, yéeme na oustaz.
Waaye li ci yéeme mooy loolu Iblis wax, ñu ngi koy jàng ci alxuraan ba noppi nag moom mi ngi koy doxañ dugal suñu kër yi.
Allah, waaw, léeg-léeg nga gis lu mel noonu, man sama deret, man sama dignité, man sama lii, bëgg ko wér ca maam moo xam ne ma nga alaaxira xamoo lu fa nekk.
Waaw waaw
Allahu akbar.
waaw, wallaay ndeysaan, lu am solo la.
Seet ñu am solo oustaz.
Wa shukran, amin.
Yéen yàlla dafa dégg dafa ñu topp. Ba tey ci saar bi nee na boo demee ba sa 51 jàpp côté yooyu, xam naa fa day tombé mu ne nabbi uhum an dayfi Ibrahim udxulu alayhi fa qaalu salaaman qaala innakum wajilun.
Waaw waaw. Xam nga Ibrahim dafa yàgg ñaan doom,
Ndeysaan, allahu akbar. Maa Ibrahima
ñaan doom, ñaan doom, ñaan doom, waaye të tay rek mu jafe ba màggat, jabar ja màggat.
mu jafe. Ndeysaan, ndeysaan.
Am nag ay góor jigéen yu nekk ca dëkk ña Sadum, sorewute ko dëkkam.
Waaw, kenn raw leen de.
Waaw, góor jigéen ña ba leen malaaka yi di rey, daal di yëg ne am na benn xibaar buñ am ñoom bu Ibrahima amagut, nañ fa jaar informé ko door a jàll.
Allahu akbar.
Ñu jaar fa informé ko ne ko sa dossier ba nga dugaloon ok nañ ko, war ngaa am doom. Mu ne waay yéen, waay yéen, lu ngeen di wax ni?
Ba ma leen ko ñaare ba léegi.
Qaalu laa tawjal inna nubashiruka bi ghulaamin alim.
Est-ce que
Mu ne yéen abashartumuni ala an massani al kibar fa bima tubashirun? Qaalu basharnaaka bil haqq wala takun min al qaanitin.
allahu akbar. Ndeysaan, macha allah, wallahi wallahi.
Waaw, xibaar boobu lañ ko yëgal
Ndeysaan, est-ce que
te doom ji ñëwagut. Moo tax lislaam nangu na kuy def écho pour xam doom ji góor la am jigéen, ñu mën koo waajal yi yëfam.
allahu waaw. Ah ah, islam nangu na loolu.
Waaw, parce que kii moo yonent bële Zakaria, ku ci nekk wax nañ la ni fii demee te ñëwagut.
Zakaria, waaw, ndeysaan, waaw, te ñëwagul. Est-ce que mais li ci gën a neex Oustaz, sa dossier bi ok nañ ko.
Loolu la ko malaaka wax.
Mu ne ko ok nañ ko Oustaz, ndekete kon dugal dossier bu mu tax nga découragé.
Déedéet,
Lu mu fa yàgg-yàgg mën naa am xëy rek ñu woo la.
waaw, parce que kii dossier bi yàgg na fi de.
Dossier bi yàgg na kay.
Waaw, secrétariat bi dossier bi yàgg na fa lool.
Ah, ba am ay 80 nangam doo am doom.
Waaw, may ko doom, mu am ñaari doom sax, doom yu barkeel nag, kay Ismaïl kay Ishaq, kii jur arab yi, kii jur Israël.
Macha allah. Ndeysaan, ndeysaan, est-ce que ndeysaan, barakallah.
Alhamdulillah.
Jërëjëf, jërëjëf Tafsir Ndiour, ñu ngi lay seen, ñu ngi lay kontaan bu baax a baax ci dossier boobu. Saa kii topp moom dafa leb turam, daanaka xaw nañu ko xàmmee, waaye dafa leb tur bi. Mu ni dafa déglu ci émission Mbacke Sylla ci philosophe bi mu invité woon. Vraiment ñuy waxtaan benn bis daal ba xaw a dugg ci benn waay booy wax Juha. Mu ni daal Juha daal ba nga ñamal ko ci Juha daal, affaire bu neex la daal.
Munu fee weesu.
Est-ce que
Juha dafa am benn téere bu ko tudd Nawaadiru Juha, yëfam rek lañ ca boole.
ndeysaan lañ ca bind.
Ñii ne dañ ko xalaat fent ko, ñii ne ko am la. Waaye daal Juha moom moo nekk noonu. Bu la ree jafee, jëlal téere ba
Waxtaane ko.
waxtaanee ko.
Est-ce que
Nun la meloon. Ay yëf rek tabarkàlla, lu ci nekk rek bu koy waxee rek nit ñi ñu tëddi.
ndeysaan
Dafa am benn bis mu ñëw ne moom mooy mufti Égypte, mooy Salmasiat.
moom Juha.
Loo ko laaj dana la ci tontu. Waa ji ne ko biddiw yi ñaata lañu? Mu ne ko ni kawar yi sama geenu mbaam bi toll lañ toll. Waa ji ne ko luy firnde? Mu ne ko wàññil. Xam Na ne mënu ko.
Allahu akbar. Non, kooku sax kooku pédagogue la.
Bi joxaa waaw.
Xam nga dëgg, comme da ko doon bëgg a daaneel.
Mu ne ko dama laa bëgg a laaj digg àdduna. Mu ne ko fi sama mbaam mi teg tànkam bi mooy digg àdduna. Lu lay firndeel? Mu ne ko jëlal kii Mètre.
Mètre. Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw. Mu ne ko seppi suuf yi ni ñu toll. Mu ne ko ni sama kawari mbaam mi. Maanaam lépp lu mu ko laaj ci mbaam mi la koy tontu.
Natt ko ci mbaam mi rek, bu bëggee xam nga ko ñil moom daal du ko jiital mu du nangu waa jiital ko.
Bokk na ci yooyu, benn bis dafa tëdd ci guddi gi, teg soxna si loxoom.
Waaw.
Soxna ne ko puusal. Mu jóg daal di sol jokkinam, jóge jëppal ba géejuwaay.
Ñu ne ma ngay puusi.
Jenn waaye ne ko waaye yow looy dox ci guddi gi nii? Mu ne ko soxna si moo ne ma puusal, boo àggee jëppal nga laajal ma ko ba xam fii doy na am déet.
Non, Joha daal, Joha phénomène la quoi, phénomène la.
Benn bis muy jàpp, def cër yëpp ba jàpp ragg tànkub ndeyjoor bi.
Waaw.
Ndox ma jeex, muy julli ngolli tànk bi. Ñu ne ko la mu ne tànk bi bokk ci julli gi parce que moom jàppul.
Tooyul. C'est-à-dire ma daaji rek. Non, Joha borom xam-xam la.
Noonu.
Il faut ñu nangul ko ko.
Bi ci mujj te parce que bari nañu, waaye bi ci mujj.
Waaw.
Dafa am benn bés mu toog ci garab gi nii.
Waaw.
Fu wën garab gi kanam di gaji car bi mu toog. Benn waay seen ko ne ko yow li ngay def yëfu nit la, bu car bi dagg ngay dee, da ngay daanu. Faaliwu ko, di dagg rek ba car bi dagg mu daanu. Daan naa waaj kii di am na xam-xam. Daal di koy dab ne ko yaaroon wax léegi su ma gajee car bi bu daggee damay daanu. Mu ne ko kañ lay dee? Mu ne ko lu ma ci xam. Ko ah yow mi xam ne ku toog ci carub garab dagg ko mu daanu da ngay daanu, war ngaa xam kañ lay dee. Sonal ko ci ba waaji ne ko sa mbaam mii nga war bu ŋaaxee ñetti yoon ci ngay dee. Mu doxal tuuti mbaam mi ŋaax, mu commencé yërëm boppam. Ndeysaan, mbaam mi ŋaaxaat ñaari yoon. Oustaz Alioune mu ne su toogee ci kaw mbaam mi bu ci deexee ci kaw day am problème, kon na wàcc lal saako bi dee ci saako bi. Mu lal saako bi, mbaam mi ŋaaxaat ñetteelu ŋaax, mu ne ndeysaan dee na. Mu nekk fa nag ajjuma, samedi, dimanche ba altine kenn seet siwu ko. Mu ne imaam daa yëgut ne De.
Dee naa.
Waaw.
Joha waay.
Daal di jóge fa ñëw ci dëkk ba di tàgge si boppam imaam, ne ko man kat ajjuma ba léegi damaa faatu. Foo faatoo? Mu ne ko maa nga tool bàyyi ma taar ca ron Dakar ga. Daal di ma tëdd. Dégg nga, mu ne imaam nag bu ngeen may rob, bu leen ma rob ci armée bu bees, da ngeen di fekk fu ñu roboon nit ngeen suul ma fa, ndax su malaaka mi ñëw di ma laaj ma ne ko laajoon nga ma, xoolal table bi. Waaye dem jël ko yenu ko di yóbbu, ñëw ba fekk ndox mu baree baree bari ñëw, ñu jaaxle, daal di koy teg ci suuf di xool nag fu ñuy jaar pour dem. Mu daal di génn ci kees gi ne leen bi may dund de am na yoon wu jaarul na le ma yem foofu.
Ay bàkk si la foo ne. Allahu akbar.
Waaw
C'est Oustaz Joha mi gën de phénomène la.
waaw.
Muy dund am na yoonu jaaroon de.
Bi may dund am na yoon wu jaarul fële. Benn bis daa xëy rek nodd di ci jàkk ji rek nodd 10h30, ñëpp génn. Waaye lu xew? Mu ne ci lan sa baat bu naqari beeg nodd heure bii? Mu ne ah billaay bi ngeen ma fi tax boo ma ngeen tabaxloon ab ay toilette, fekk daa ne toilette yi di way way ya neex ci moom rek mu génn nodd.
Déwén noonu la baat bi mel.
Yàlla na yàlla dimbale.
Allahu akbar. Wallaay ndeysaan.
Ku koy joxaa.
Oustaz Joha ku yéeme la.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dama fàttali su benn magu daar mu nettali benn accident bu suñu benn mbokk bool bokkoon. Ñu yóbbu ko hôpital nag mu ximali ko nag, docteur di ko laaj noo tudd, Mu ne ma nekk ci àdduna Demba Saw lañu ma doon wooye.
Waaw.
Ndeysaan, moom jàpp ne ma nga àllaaxira.
Jeex na tàkk.
Est-ce que jërëjëf oustaz ci la tontu yu am solo yooyu.
Alhamdulilah.
Waroon leb sa tur parce que lii rafet na lool.
Ñooy ndeysaan.
Nee na beneen laajam bi nga xam ne moo ci déglu, nee na moom daal dafa doon julli julli béral far yeelu ko. Léegi nan la war def?
Kuy julli julli biral far yàllu ko, daa wàññi julli ga. Day sujjoot xabla salaam. Su fekkee daa war na yellu fal biral ko, dafa yokk julli ga, day sujjoot ba'da salaam.
Est-ce que
Wa shukran ci laajam ba am solo bi.
Barkal barkal. Maam Ali Diop moom mooy kaw kaw international, mi ngi lay nuyu baax a baax. Laaj yi su sot la na am lay laajte boppu saar ba ca ñetteelu laay ba ca ñeenti laay ba ilaaxiri tombe fi sunu Borom di wax ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard wa jaala dulumaati wan nuur summa lazina kafaru bi rabbihim yaadiluun ila axiri.
Waaw. Saar wi ñu ngi ko tuddee bàyyi ma yi, ñoom fas ak xar ak nag ba ñoo ko moom.
La na am.
Lan am mooy jur gi. Bokk saar yi tàmbali alhamdulilah wi ca la bokk. Borom bi ne alhamdulilah, cant war na. Ku ñuy sant? Ki bind asamaan bind suuf. Ku ñuy sant?
Ndeysaan.
Ki fi samp lëndëm samp fi leer.
Hey,
Mu ne waaye teewul fu ma la si ne kafaru bi rabbihim ya'dilun, am na ñu may bokkaale. Loolu ma bind muy asamaan ak suuf, ñu moomale ko keneen. Leer gi ma def ak suuf gi ma defal, ñu naan
ñu jox ko keneen.
ñu jox ko keneen. Wa shukran ci laajum bu am solo bi.
Allahu akbar, macha allah. Kon nag yëf yaa ngi noonu. Ki ci tegu mooy Fadel Diagne. Oustaz Fadel day dafa indi mulaaxasa bu am solo ci wàllu lu ñu doon wax ci taxaw di naan ak xeet yooyu daal. Mu indi ci njàngale mu am solo.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam de lépp lu mu jàngale noonu la mel.
Ndeysaan.
Bam ne sol daal lu toog moo gën taxaw, naan toog moo gën taxaw. Booba xam-xam yi gaa yi indeeguñ ko ci seet ko, dañu dem yàgg ñun effectivement.
Waaw, ñoom day effectivement yomb na leen de.
Danaa lay wax ne gendarme ak tàndarma dañoo niroo. Gendarme ak tàndarma.
Ak tàndarma. Pourtant nga dëgg de.
Xam nga bi nga lekkut ba timis jot, nga jël tàndarma, moom mooy def circulation bi, mooy régler circulation bi, mooy yëgle ne butit yi ceeb a ngi ñëw.
Est-ce que waaw.
Xam nga président buy génn, yàlla na ko yàlla yokk wér, gendarme bi duñ jiitu, daal di suuf leen ni jàdd leen, gaa yi di jàdd nii.
Waaw. Waaw.
Noonu la tàndarma def butit yi, ubbeeku leen ceeb a ngi ñëw,
Mooy bu ñu ndogoo. Waaye oustaz yow nga dëgg de.
ubbeeku leen mburoo ngi ñëw,
Nga xaale yoon wi.
mooy xàll yoon wi. Waaw, moo tax boo ci lekkee juróom-ñaar ak yooyu, bu ceeb bi ñëwee rek macha allah, ak te tàndarma ki njariñam ak xeetam ak yu ne demee.
Waaw, day baax.
Waaw, gis nga gendarme, tàndarma.
Gendarme ak tàndarma bokk nañu mbir de, seen terminaison yi dañoo ko bokk.
Waaw, daanaka benn la. Wa shukran.
Est-ce que jërëjëf jërëjëf. Nag Fadel Diagne, ñu ngi lay sant ba di la gërëm. Oustaz Lassana Sané moo topp. Oustaz Lassana nee na kontaan na ci yow lool, yàlla daal daf la wóolu trop sax, ndax nee na de daal oustaz xelal ma, ndax yàlla dimbali ma, am naa ñaari doom yu góor, naka laa leen war a.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Yàlla nañ barkeel,
Amin yaa rabbil alamin.
yàlla nañ barkeel.
Amin amin amin.
Ku am doom ju góor danga koy ñemee la sa bopp, fexe bam fan la, moom bëgg la. Soo fexee bañ bëgg la, looleen tere dañ koy bàyyi ndax yaa leen di gënal loola.
Laay ndeysaan.
Waaw, loolu départu yar la. Néewal say dóor,
Néewal looy dóor.
néewal looy dóor, néewal looy yuuxu
Waaw ndeysaan. Ak di gëdde.
ak a gëdde ak bëri nemmat. Bàyyi du compliqué, ndax xale su fekkee day am yooyu, buy génn ci mbedd mi rek ni fii dàq suñu kër, ndax liberté gi ma am ci mbedd mi.
Bu ko amul ci kër gi rek dootul fréquenter kër gi.
Waaw, moo tax danga koy féexal di waxtaan ak moom te bëri te amal ko njariñ nag, te amal ko njariñ. Ku yar nit danga koy amal njariñ. Waaw, imam Ayoba bu ñoom rek mooy wax koo bëgg a régler danga koy reggal,
Lu ndeysaan. Lay wax na dëgg.
koo bëgg moytu wax bu sew dee ko indil ceeb bu sew.
Xaw ma nu mu ko ci waxee noonu, tabaarkalla, yàlla ko yàlla yokk wér.
Wax nga dëgg de, wax ji ceeb bu sewee gën wax ji sew ji.
Kon tarbiya yomb na, jafe na, waaye ku teey a dàq yar ci yarkat yi. Ku teey moo dàq yar ci yarkat yi.
Ndeysaan.
Yuuxoog gëddëg loolu li ñépp a bañ loolu, waaye gone ci raw,
Gone boo ko gëddee ñàkk ko.
ndax day jaxasee organam. Wa shukran.
Macha allah, macha allah. Jërëjëf Oustaz, loolu am na solo trop.
Alhamdulillah.
Aja Balla Asiru moo ci topp Oustaz. Balla Asiru mu nga fële ca Tëngéej, di xarit mbokkum Babacar Touré, di gërëm baax nag les videurs di indi seen nuyoo.
Ndeysaan.
Nag Balla, ñu ngi lay sant baax te di la gërëm, di la siyaar. Li ma boole nga ma Mbàkke seen, waaye dama koy tooñ, waaye Mbàkke lu ko waaye jox di dama ko jox incha allah.
Ndeysaan.
Jërëjëf Oustaz Balla day laajam yi da ko delloo ci alxuraan, surtout Kahfi. Waaw, aaya 30, 31, 35 ba egg na sax ba ci 46. Waaye fi laay yi départ daal mooy inna lasina amanu wa amilu salihat inna la nudii'u ajra man ahsana amalan ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar.
Loolay wax jëpp nag. Inna lasina amanu wa amilu saalihaati inna laa nudiu ajra man ahsana amala.
Allahu akbar.
Waaw, mu ne ñi gëm tey def lu baax, man de duma sànkal kenn lu baaxam.
Allahu akbar, allahu akbar. La ilaha.
Oustaz Alioune, loolu war naa tax ku ne loo sonn xeeb ko.
Xeeb ko. Allahu akbar.
Maam Cheikh El Hadj Malick day jàngal xam ba mu yàgg, mu agsi ci laay ji ne Malick noppi naa noppalu. Loolu la ca teg keroog.
Est-ce que
Inna laa nudiu ajra man ahsana amala, mu ne Malick noppi naa noppalu. Waaw, noppalu jeex na. Ba mu jàngee wax si inna laa yudaafi'u anil lazina amanu, waaw, mu ne Malick noppi naa tiit.
Allahu akbar. Walaay ndeysaan, walaay wax nga dëgg.
Waaw, mu ne Malick noppi naa tiit. Waaw, yëfi kay mooy góorgóorlu bokk ci la sina amanu rek, ginnaaw yudaafi'u anil lazina amanu, nan te bokk rek te bàyyi ko suñu bopp mu aar nu.
Ah, ndeysaan.
Wa shukran ci laaj mbaam solo bi
Walaay de oustaz, mag ñi ñoo baax. Dégg naa sëñ Babacar, dégg naa sëñ Babacar Si daan wax ni moom ba mu jàngee inna Allaha laa yudii'u ajral muhsiniina ak laa yahdi kaydal xaa'iniin, nee na ci la noppalu.
munu fee weesu. Jeex na, jeex na, ak am solo.
Ak am solo oustaz, lay ndeysaan.
Wa shukran.
Kon nag loolu mooy laaju kéem boobu. Boo demee ci ca kanam tuuti ne ci bopp laay, ndax laay da ko xaw a tegale. Wadrib lahum masalan rajulayni ja'alnaa li ahadihima jannatayni min a'naabin fa hafafnaahumaa zara.
Waaw, booba sunu borom ngi jàngale ñaar ñu ne cib dëkk, kenn ka am, kenn ka amut.
Waaw, ndeysaan,
Kenn ki daa am, kenn ki amut.
ndeysaan. Te
Ki am nag technicien mbay la.
ah, dëgg si baykat la.
Waaw, ki am lool,
Est-ce que
mu jël lu bari nag def ko cib tool, ay millions mu def ko cib tool.
ndeysaan.
Loolu nag tax muy tiitaru ci kaw ki amut,
Yow
naan ko ñi may àndal léegi bokkut ak ñi ma daan àndal.
ndeysaan.
Yow nag ëpp naa sama bopp di ànd ak yow parce que say nelaw doyut.
Ah,
Waa ji ne ko waa yow kay akafarta, yow kañ nga fi bëgg weddi xaat? Xanaa xamul yàlla boo ko neexee mu xëy sa tool bii mu yebal fi lu ko yàq mu wow koŋ.
nga koŋ
Mu ne ko danga maa añaane. Ba yàlla defee lam def ci tool ba, fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa.
baax
Waaw, di konte man jëloon naa surga nangam laa ca fayoon, jëloon naa engrais nangam laa ca defoon. Yuqallibu kaffayhi, ñaar loxo yëpp mat na pour lim defoon ci tool bi.
na. Lay ndeysaan, di lim la dara dara génnul.
Bon,
Allahu akbar.
waaw,
War na xam ne ko ki am na ko yor yi fii.
moo tax sunu ba ne ko hunaalikal wilaaya, foofa lay tàmbalee.
Allahu akbar.
Wa shukran ci laajum baam solo bi.
Macha allah, ci tontu yu am solo yu saas des na boo yëgee ci kanam ca 46 ba mi ngay wax almaalu wal banuun zinatul xayaat dunya wal baaqiyaat saalihaat xayrun inda rabbika sawaaban.
Waaw, loo fi gis ci alal rek ci àdduna si, étage yeeg kër yeeg oto yi lépp moomu leen ko, fi ngeen ko fekk fi ngeen koy bàyyi.
Ndeysaan.
Zinatul xayaati dunya àddunaa ko moom, te su ma ko defutoon du rafet.
Billaay ndeysaan.
Wa shukran.
Wallaay ndeysaan, daa mel ne cuuna ngi yëngatu.
Waaw, des nga ñaar laaju gàtt rek, xëy na xaj na ci 2 minutes yi incha allah.
Dégg ko xam naa waaw, des na ko ñaar. Waaw, mooy Aliou Ñaan.
Alioune Ñaan.
Waaw, ñu ngi góor Aliou Ñaan de surtout waaw, Aliou Ñaan de moom ngi laaj ne surtout Xajaat
Waaw,
mu tuddati Surtout Ci tàmbali ba lay départ.
Surtout Xujuraat ca tàmbali ba. Waaw.
Yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday wa rasuli.
Mu ngoog. Ban yaday leen war suuli. Waaw, suuf suñu borom dafay jàngale nit day am kilifa. Xam nga soo jigéen saaru ci fat yi daa wax Muhammadun Rasulullah ba ni mu ko daaneele ne kilifa googu nag bu ngeen ko amee bu leen ko di jiitu.
Waaw.
Bu leen ko di jiitu.
Allahu akbar.
Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuuli, bu leen di jiitu seen kilifa.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu.
Waaw, lu lay benn. Benn bi, yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkat seen kàddu fi mu toog, bàyyi leen di déyante ko wax yëf, man ngeen koo déranger wala ngeen déranger li muy wax. Wa shukran ci laaj baam solo bi. Kon daa mel ni waaw.
Bi Ibrahima Diouf, surtout Zumar, ñaari wasiqa yi la moom tam.
Waaw, jërëjëf. Xam naa dañ ko tënk rek. Mooy wasiixa genn gi ilal jannati sumura, wasiixa genn gi ila jahannama zumara.
Dañ ko tënk, waaw. Jeex na.
Waaw, à suivre, teg leen seen baaraam foofu.
À suivre, jërëjëf.
Oustaz Alioune, looy indi suba cegee?
Maa ngi ci xilaas saab ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundam ak liggéeyam ni ko sunu maam ju baax ju tudde Seydi Hadj Malick radiyallahu taala.
Macha Allah, sëñ Mbàkke suba cegee xam naa.
Waaw, du dinañu teel xamtu bu am solo moom itam, ndax moom itam mi ngi liggéey liggéey bu rafet ci xamtu.
Bu tafsir bi jeexee.
Waaw, bu tafsir bi jeexee.
Man maa ngi ci suratu an-Najm.
Waaw.
Maa ngi ci allazina yajtanibu kabaa'iral ismi. Maa ngi ci kabaayir yi.
Maa ngi ci kabaayir.
Wa shukran.
Jërëjëf.
Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër.
Amiin, amiin.
Lu jub cox ji sunu borom la, lu jubut du moom.
Non.
Nu no.
Noonu la.
Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim wa salla.